Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa an sirara xalqa wa razaya wa jinna wa sheytaana wal balaaya mahal mahal amrahi. Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi ñuy seetaan seen télévision Lamp Fall TV, di dellu di am mbégte bu baax a baax ci dellusiwaat ci seen jotaay bi ñu tudde Jazbul Murid, ñu ciy waxtaane maam Cheikh Ibrahima Fall Baye Mouridine. Di ñaan Yàlla lépp luñ ciy topp, Yàlla nañ ci dajee ngërëmam ci barkeb Serigne Touba, ci darajaam ju tedd ja. Di ziar bu baax Cheikh Sidil Mokhtar Mbacke, di ñaan sa borom yàggal ko fi lool te may ko ak wér, ba pas-pasam ak yéeneem ci liggéeyal Serigne Touba, Yàlla na ko sa borom kàttanal ba mu def ci lu kaay njortam. Waaye di ziar bu baax a baax itam Serigne Mountakha moom Serigne Bassirou, di ñaan Yàlla ci barkeb Serigne Touba sa borom yàggal ko fi lool te may ko ak wér, ba yéeneem ci liggéeyal Serigne Touba lépp suñu borom kàttanal ko mu def lu kaay njortam. Di ziar baax ak ñaanal mboolem sëti Serigne Touba yi yépp nag, di ñaan ci Yàlla ak Serigne Touba, kenn ku ci nekk fa nga nekk, ñu ngi lay ñaanal sa borom kàttanal la ci jéego bi nga xam ne yaa ngi koy jéego jëmale ko ci ki nga xam ne mooy sunu yaakaar di Serigne Touba Cheikhul Khadim. Di ziar baax mboolem taalibe yi nag, di ci jiital Serigne Cheikh Jëmmu Fall mu nga xam ne mooy xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall Baye Mouridine. Di ñaan ci barkeb maam Cheikh Ibrahima Fall, maamam ju baax jooju, yàlla na ko sama borom kàttanal ba lépp luy yéeneem ci liggéeyal maamam jooju, te muy liggéey bi nga xam ne soobu woon na ko di ko liggéeyal Serigne Touba ba tey jii mu nekk ci ay loxoom, yàlla na sama borom yokk aw fanam te may ko ak wér ba mu def ci lu kaay njortam. Di ziar bu baax a baax nag mboolem seeti maam Cheikh Ibrahima Fall yépp nag, bàyyiwuñ kenn. Di doolee ziar bu baax a baax a baax a baax itam taalibe yi nga xam ne bés bu Yàlla sàkk, talaata bu jot ci waxtu wi, muy 3 waxtu jàpp 4 waxtu ak genn wàll, danañu ànd ak seen télévision Lamp Fall ngir di ci taataane seen jotaay bi nga xam ne mooy Jazbul Murid, ñu ciy waxtaane maam Cheikh Ibrahima Fall Baye Mouridine. Di ñaanal bu baax a baax itam képp koo xam ne rek am nga yéene roy ci lii nga xam ne dañ koy waxtaane ci Cheikh Ibra, yal na la ci sa borom defal lu kawe sa njort ba nga topp ko na nga ko war a toppee, tey tamit am ci ngërëmal maam Cheikh Ibrahima Fall. Di santaat bu baax a baax ci jotaay bi, di doole sant Yàlla bu baax a baax comme ni ñu ko waxee, di ñaanal sunu wéttal wi di Seydina Alioune Badara Ndim, nga xam ne bés bu Yàlla sàkk ñuy jàkkaarloo ci jotaay bi, muy koo xam ne ab taalibe la di Baye Fall, di ko bëgg maam Cheikh Ibrahima Fall, ndax loolu moo nu boole fii. Ñi ngi ñaan ci barkeb sëriñ bi lépp lu ñuy sàkk jotaay bi ñu am ci lu kawe suñu jot. Tey nag ku ne xam na ne amoon nañ, ni ñu ko waxee woon, yéene joo xam ne dañu ko waroon a séq ak kenn ci njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall, muy sëriñ Cheikh Modou Fall, doomi sëriñ Cheikh Mbacke Fall moom sëñ Modou Mbenda. Waaye mu am xew-xew boo xam ne dafa xew ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall, muy lu tiis, muy kenn ci njaboot gi koo xam ne sun borom dafa dogal mu génn àddina, muy Serigne Dame Fall moom Serigne Cheikh Modou Mbenda mi nga xam ne moo doon xalifa Serigne Cheikh moom sëñ Modou Mbenda. Yàlla dogal mu génn àddina bi, ñu war ko ñaanal nag ajjuma bi, di ko fàttali mboolem, di ko jaale rek mboolem kilifa yëpp, la ko dalee ci Serigne Cheikh Jëmmu Fall mi nga xam mooy xalifa bi, ak kii nga xam ne mooy sëñ Amdi di xalifa bi Serigne Modou Mbenda. Di ko jaale itam Serigne Cheikh Fall, ñu ko xam Serigne Cheikh Fall Baye góor mi nga xam ne tey moo ko fi wuutu, nekkal fi Serigne Cheikh Modou Mbenda. Di ñaan sa borom mu yokk ay leeram moom Serigne Dame moom, te taas ñu ci barkeem te xaare ko ci àddina yi gën a kawe. Di ñaanal mboolem njabootu Serigne Cheikh Modou Mbenda gi fi ba yëpp, fàttewuñ sëñ Dame, ndax ku ne xam na ne Jazbul Murid muy jotaay bi woon na ko fi jamono bee jàll ci bi ñuy waajal séntu weeru 20 fani weeru koor. Sëñ Dame moomu nag tey jii mooy rakki ki nga xam ne moo fi bàyyi ko, ñu bokk benn bàyyi, ñoom ñëpp ñu tudde leen seen maam. Moo tax Dame moo gis rek sëñ Modou Fall Mbenda lañ ko tuddee. Yàlla dogal na sëñ Dame Cheikh Modou mi nga xam ne mooy magi sëñ Dame mi ñu invité woon ci suñ jotaay bee jàll muy waajal séntu weer wi, magam moo wàcce liggéey tey, ñuy ñaan saa borom xaare ko àjjana. Loolu moo waral tey sëñ bi am ngànt ci mënu fee teew. Loolu rek la. Tey nag ñu fas yéenee waxtaane comme ni ñu ko waxee rek maam Cheikh Ibrahima Fall, soññee ci jëm ci moom, ndax ku ne xam na ne jamono riir na, ñu bëri jóg jëm ci Cheikh Ibrahima Fall, waaye di ko roy ci lu bëri, te am na ñooñ xëy na ba léegi déggaguñu Cheikh Ibrahima. Seydina Aliou, dañ la jox kàddu nga nuyoo. Su ko defee ci biir loolu sax danañ leeral, danañ fàttaliwaat mbokki taalibe yi ne guddi maam Cheikh Ibrahima Fall ki nga xam ne mooy am fële ca Ndar, muy la 3, defe naa suba lay doon. Ren dañ ko tuddee Serif Assane Fall.
Moom maam Cheikh Ibrahima Fall Baye Mouridine, incha allahu seen télévision Lamp Fall dana ci fas yéene ànd ak yéen ci lépp lu fa xew ci jotaay boobu ñuy defal Cheikh Ibra Fall ca Ndar, woon leen ko. Seydina Aline, kon nga nuyoo ak mbokki taalibe yi ñuy seetaan, su ko defee ñu door a dugg ci waxtaan yi. Balaa boobu jombut ne suñ joxee Seydina Aline mu nuyoo, danañ barkeelu ci ñaari jëmm. Kenn ki mooy Serigne Thierno Diaw, xalifa Serigne Mat Diaw Paxa, moom nekk fële ca Touba, ñu seeti woon ko, war a def ak moom, waroon doon def ak moom waxtaan wu am solo woo xam ne ci Cheikh Ibrahima Fall la jëm. Waaye lépp loo xam ne rek dégg na ko ci baayam Serigne Mat Diaw Paxa, mu wax ko ci maam Cheikh Ibrahima Fall, incha allahu danañ fas yéene ànd ak moom ak Serigne Cheikh Mbaye Yaram di xalifa Serigne Yaram Mbaye. Kon ñu jox la kàddu gi nga nuyoo ak mbokki taalib yi ñuy seetaan.
Jërëjëf kon Serigne Mamour Ndaw. Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Sadid lisaani nawir janaani safi amaani wa zid baraa'i. Barki maam Cheikh Ibrahima Fall. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki téléspectateurs yi, mbokki auditeurs yi, am mbégte dellusiwaat kon tey jii si seen émission bu am solo bii ñu jagleel maam Cheikh Ibrahima Fall di Jazbul Murid. Lépp rek kon waxtaan wi, ni ko sëriñ maam moo ko waxee, du génn benn yoon sunu jàmbaar joojule Abul Muridin, te dina leer si biir jotaay bi ni ko kon Baye Thierno Diaw waxee, di maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñenn ñi di ko wax Baabul Muridin, di ki nga xamante ni Fall lépp mooma, niñ koy waxee saa su ne. Kon di ziar bu baax a baax nag ki fi toog jotaayu Cheikhul Khadim di Cheikh Sidi Muxtar Mbacke, ñaanal ko mu yàgg fi lool Mbacke te ànd ak wér. Ziar bu baax a baax ki toog jotaayu maam Cheikh Ibrahima Fall di Serigne Cheikh Jëmb Fall, ñaanal ko mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Waaye di ziar bu baax a baax sunu buntu si maam Cheikh Ibrahima Fall di Serigne Cheikh Ngounda Fall, di ko ñaanal mu yàgg fi lool Fall te ànd ak wér. Sëñ Mamour, di la ziar bu baax a baax si liggéey bi, liggéey bu am solo bi nga xamante ni kon boobu ba léegi rek Yàlla dogal na nu ngi koy def si anam boo xamante ni mboolem mbokki jullit ak mbokki taalibe, mboolem ku bëgg lu baax mu ngi koy rafetlu. Kon di ñaan ni nga ko waxee Yàlla na sax, te nag liñ siy sàkku du lenn lu dul ngërëmal maam Cheikh Ibrahima Fall, Yàlla nañ ko am si jotaay bi, barki Sidi Ibrahim. Ziar bu baax a baax nag kon waa kër Serigne Modou Mbend, ni nga ko waxee, ak li nga xamante ni moom moo tabbi si yoon wi, di nag kon sunu kilifa gu baax goog nga xamante ni bawoo na fi, di ñaan sunu borom yokk ay leeram ca barsàq bi mu gën yu mu jëm te tañ si barkeem bi jaahi Cheikhul Khadim, te nag marela kaax maamam ja maam Cheikh Ibrahima Fall bi jaay Cheikhul Khadim. Sëñ Mamour, di la ziar bu baax.
Jërëjëf Seydina Alioune, jërëjëf ci nuyoo bu tedd bu am solo boobu. Di ñaan rek comme ni nga ko waxee, Serigne Dame, suñu borom dolli ay leeram, taas ci barkeem. Ni ñu ko waxee léegi rek, Serigne Thierno Diaw mi nga xam ne mooy xalifa Serigne Modou Diaw Paxa. Serigne Modou Diaw Paxa nag bokkoon ci kàngam yu mag yi nga xam ne nekkoon nañu Serigne Touba. Defe naa fii jamono toll tey te ñu bëri di gëstuwaat jëmale démb bi Serigne bi ak la xewoon démb, yaakaar naa ne duñ umpale Serigne Modou Diaw Paxa.
Ah, doon nañ ko woowee sax sultaanul aarifi ndax ni mu toll.
Ndax ni mu toll.
C'est fa sunu borom.
nga xam ne Ku yegg ci Yàlla. Muy sëñ Modou Diaw Paxa. Koo xam ne defe naa yu bëri sax neexut a waxtaane def, yaakaar naa ci jotaay ci moom. Ndax koo xam ne sunu borom may na la sax tàkkusaan bu jot mën ngaa xam la xew àjjana ñëwaat. Defe naa kooku du woon gone. Kooku nag jël na ay seere yoo xam ne def na ko ci Cheikh Ibrahima Fall. Te lépp lu mu nettali danaan sëñ Tuubaa laa toogal ko su ma wax ma ko ci Cheikh Ibrahima Fall. Sëñ Thierno Diaw nag mooy xalifa, moo ko fi nekkal tey, moom lañ fas yéene àndal jotaay bi. Incha allahu suñ ci noppee ñu dem ak Serigne Cheikh Mbaye Yaram moom it.
Moom kenn du doyal si
jàmbaar, kenn du doyal ci moom. Ndax moom baayam mooy Serigne Yaram Mbaye mi nga xam ne lu bëri lu Serigne Touba daan wax Cheikh Ibrahima Fall, lu ci ëpp Serigne Yaram Mbaye teewe na ko. Kon dañuy ànd ak
Serigne Thierno Diaw ci élément bu njëkk bi.
Ci élément bu njëkk bi. Su ko defee suñ noppee nag door a ànd ak Serigne Cheikh Mbaye Yaram mi nga xam ne mooy xalifa Serigne Yaram Mbaye.
Yaram Mbaye,
Te Serigne Yaram Mbaye ñu bëri xamoon ko digganteem ak Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina. Kon su fekkee ne waa Rési jàpp nañ ñu ànd Serigne Thierno Diaw, bismillah.
Bismillahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmaani rahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siraatal mustaqim. Siraatal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala ddaalin.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Maa ngi nuyu bu baax tey bëgg ci seen dëkk gi ñu dëkk fii tey ci Touba, te am lu ngeen di sàkku it ci man ci kooku ci Cheikh Ibrahima Fall, te kooku di ko xam ne kii ku ñu sàkku ci moom ci yow ci moom dara, boo ci xamul dara yi war nga caa jéem dara. Sa kàttan boo xamante ne sa waajur ko ak sa moo ko moo nekkoon ak moom Sëñ Tuubaa. Ma am nag loo xam ne nii lu ma ci waroon a mën a wax la lu yaatu, wante ngeen fekk ma foo xam ne fii bokkut ak barab bi ngeen waroon fekk. Sama kër gii ngeen fekk ci Touba, ci Ndaamaatu, waaye bu ngeen fekkoon kër gi ci Gosaas dafa naa ne la gën a yaatu. Waaye kon mu tàmbali rek, dama ci nettali tuuti rek loo xam ne lii moom waxtaanam ak sëñ Mat Jaw ak sëñ Touba ci maam Cheikh Ibrahima Fall. Te loola dafa am koo xam ne kii mag la ci man, dafa toog fi sëñ Mat Jaw, am ñaari Baay Faal yu yor ak kuur ak ay saaku di yalwaan. Bi ñu sikkaree ba génn, mu ne ko: Mat Jaw, lu ñuy loo dégg ñu di wax ci waa kër Cheikh Ibrahima Fall ñii? Mu ne ko: Ah Jaw, dégguma ci dara de. Mu ne ko: Dama laa bëgg leeral ne képp ku ko déggal ak mboolem ñi ànd ak moom, bu yemoon xayma yaa doon mutum sawara. Loolu la bëggoon xamal. Daa la ci wax loo xam ne nag maag sëñ Bamba doon woon Yàlla bokkoon toog maa ngi moom Yàlla rek. Ma joor tey dama bëgg waxtaan ak yow ci Cheikh Ibrahima Fall ba mu leer nañ yow. Waaw, dama laxasu dal ci tool Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam di boole liggéey guddi ak bëccëg. Cheikh Ibrahima Fall dal ci sama tool, futti ko laxasu dal ci sama tool di boole liggéey guddi ak bëccëg. Ma wax ko, mu ne ko: Ibra Fall, doon liggéey bëccëg te bàyyi guddi, man bu ko ma yow. Mu ne ma: Cheikh Bamba, Sëñ Bamba, lu fekk yaa ngi liggéey guddi bëccëg, ma liggéey guddi bëccëg. Mais ma sax ci loolu, mu sax ci loolu ba rëkk sama borom, mu ne rëkk ci man. Mais sama borom non ki si gannaaw ku mu doon, mu ne ko ne Ibra Fall ko wax, mu ne ko ñu dellu fa mu bàyyi ko, na mu dem ci tàggam, ne ko na dem jaay ci mafroon ak masnoon ak man boobu ak mu baax, ne ko na jaay ci mafroon ak masnoon ak man boobu am ak bu baax. Mais ma geesu ko ne ko: sama borom nee na nga dellu jaay ci mafroon ak masnoon ak man boobu ak mu baax. Ñoom ñu amoon sëñ Bamba fu ma jaar ba fii doo ko bàyyi. Neen waxante ko sama borom loolu la mu ci loolu la mu ci fa, ma ne ko: laa hawla wala quwwata illa billah. Mu ne ma bàyyi fi Ibra Fall muy daaru lislaam, boo liggéey lu mu lakk maa koy fay. Mat Jaw, ma ne ko Mbakke, mu ne ma boo xëyee di docteur am ngir yaatu bu tànk bu bari jaar, nga di docteur tànk boo xam ne jaar na ci bu yàgg ba tànk yi jaar ci kawam ba raaf tànkam boobee, ndax da nga ko gis? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko: Ibra Fall ci dëkk ba, dëkk ba ngay xeeñ tànk ku fi jëm, Ibra Fall am nga ci dëkk ba, àgg na. Waaw. Ne ko Mat Jaw, mu ne ko Mbakke, mu ne ko ñooñu xaay yoon dañ leen jot ñu am ñu leen di waxal ba génn leen ci yoon woowu, ñooñu ñu leen di woowee. Mu ne ko avocat. Mu ne ko Mat Jaw, bu liggéey sama borom, Ibra Fall sama borom mooy avocat. Waaw, boo liggéey sama borom mooy avocat. Waaw, boo liggéey sama borom mooy avocat. Waaw, dëkk ba ngay xeeñ tànk bu ci rek, Ibra Fall bi ci dëkk ba àgg na. Te xeeñ ngir ñu koy xool itam ngir boobu tànk jaar na fi bu yàgg, tànk yi jaar ci kawam. Waaw, sëñ bi ne sëñ bi ne ko: Waaw Mbàkke, man de, waaye nag man de Mbàkke leeral nga tey jii mbir moo xam ne nii bu gën mu leer ma la, waaye may tey dama bëgg a ñaan loo xam ne ndax tey jii de bëggatuma di Mat Jaw, bëggatuma di Issa Diène, bëggatuma di Aliou Touré, bëggatuma di kenn. Ibra Fall moom laa bëgg a doon. Mais sëñ Tuubaa ne ko: Mat Jaw, yow Ibra Fall faat na. Nee ma la ceel, mu ne ceel, mu ne waaye yow kat daañu la may nga may, daañu la may loo xam ne bu ñu leen fas yuy dàqee foo toll seen pënd bi fu mu nga fekk ko, waaye ku yow ci du seen pënd bi Fall. Mais loolu jaar na fekk sëñ Bamba ci Cheikh Ibrahima Fall. Moo taxam defoon na ay bayit ci moom Wax ko ne ko ila abil muridina wa xaayidihim la waxul bal muridina, abil muridina wa xaayidihim la wax. Maa ngi jëmee ci sama lettre bii bàyyi murid yi tey seen njiit bi nga xam ne moom ma jëmee ci yoon bi nga xam ne moom la bëgg. Loolu waxoon. Xarit boobu nag dafay nekkut. Waaw.
Looloo tax mu ne ko woon kon sa xarit laa woon.
Waaw. Ca la ko waxoon, ca xarit boobu la ko wax ne walaakinni yaa buuxu ma sirtu sarmada wa in mittu aw ahyaytu ilaa xalilaka. Du ma dañ mukk ci àddina ak ci àllaaxira, du ma dañ mukk di sa xarit. Waaw. Doonte maa ngi dund, doonte maa ngi faatu it, du ma dañ mukk di nekk sa xarit. Ca la ko waxoon. Waaw. Ca waxoon ne it, ca ko waxoon ne it, kun na falilaka, bu ñëpp ñoo topp moom lay roy. Loolu am na bis mu wax seen waxtaan ci ku ñuy wax Ndiaga Diop ci France. Fekk bu firi ko ab sote, ma ne ko grand-mère da nga jëgul waaye du ab sote. Kun na falilaka da ko wax ne ko ñun ñëpp ñoo ngi lay roy. Ñun ñëpp mboolem nit ñi àndoon yow ci àndoon sëñ bi ñoo ci yoon lay roy. Waaw, loolu la ko wax ndax da sëñ Tuubaa dafa ne isaa ahjabatka xisaalu yim fa kunhu yakun minka maa yahjibu. Fa kunhu joojee moom moo mu ne ko kunna jooju bàyyiwul kenn koo xam ne kii bi fi bu ko mu nekk sëñ bi. Ñun ñëpp ñoo ngi lay roy. Moom ba loolu la doxee ci saa ci mboolem ñi nga xam ne ak njabootam xam nañ ko, xam nañ ne xam fee ko tegoon di doxee doxee moom taalibe bi rek. Waaw, moom la defoon ab xarit boo xam ne bii nee na ko ci àdduna lool ak ci àllaxira. Nee na ma gisaat fa yoon woo xam ne may dama def sama jëf ci njëriñ ñu ma Cheikh Ibra Fall, ñu ma gaaw Cheikh Ibra Fall ma jàpp paxa ci taalibe bi yëpp. Mais ma laaj dugg ci xaal gi, ñu fekk ja fekk Gosaas daal jël jël yàgg si toog. Waaw, yaa ma ne ko may am na lu ma wax loo xam ne may day neexal bu rëy. Waaw, ba du ma ko wax. Mais mu ne ma ne ko ah, neexal bu rëy rek. Mu ñaata mu tudd ko lim boo xam ne jafe na lool ci waxtu woowee, mu ubbi ko fa wàññi ba mat mu jox ma. Ma ne ko lëf nee na ma gannaaw tey Cheikh Ibra Fall ba jaw, mu ne ko nee mu ne sëñ Bamba la ko wax ndax moom moo ko wax. Sëñ Bamba mu ne ko man xam ko waxee wax lëf daal wax wala loolu dama la wax daal wax ne loolu. Mu ne ko sëñ Bamba daal moo wax wala man moo ma ko wax. Mu ne ma maa ngi ne bu ngeen fas yi dàq ngi seen pënd mi fu mu toll te fu mu la jëm nga fekk ko, waaye ku ñëw ci sa tey bi seen pënd mi far. Sëñ Bamba ne moo ko wax lii ci moom. Moo tax moom itam mu def koo xarit, def ko doxin aw doxinam. Ndax ak lu mu rëy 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 ak lu mu doon ci àddina ak lu bu jippi la ba tawat la ba lu mu doon, bu ñu agsee ci moom barke bu mu toll yi lay tëfli génn ci, génn ci. Te kooku la mu bëgg. Loolu yoon Baay Faal rek loolu dox. Ndax xam na ne moom kooku moom mooy ki nga xamante ne.
Jërëjëf Serigne Thierno Diaw, xalifa Serigne Modou Diaw Paxa, tubaarkàlla, muy koo xam ne ku dégg ni muy waxee xam ne lu muy dund lay wax. Ndax defe naa ko sax wax na nu sëñ Fallou ko yar moom. Yàgg na ci daaraam lool. Waaye muy koo xam ne li mu jëlee ci baayam bëri na trop. Surtout lu jëm ci Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiina.
Lu am solo, ku ko dégg mu wax nga xamante ni dañuy dellu siwaat si li nga wax sànq, kan mooy Serigne Modou Diaw Paxa, nga xamante ni ku taqoo woon ak Serigne Touba la, Xaadim Rasul. Xam nga dañuy yàgg di wax naan Serigne Touba du ndax fi mu toll fa sunu borom du ku nekk ko mën a jege ba war a mën a taqoo moom. Kon suñ demee ba ku mel ni Serigne Modou Diaw Paxa di taqoo ak Serigne Touba, maanaam di wax ak Serigne Touba si yu bari, xam na ni kooku du ku ndaw. Bokkoon na si mag ñi nga xamante ni kon ni nga ko waxee, amoon na cër lool fa sunu borom. Ndaxte moom mbiram sax baatina baatin goo xamante ni ni nga ko waxee am na si yu bëri yoo xëy ni sax yaakaar naa ni du waxi rajo wala waxi télé. Kooku moom moo jël këyitam bind ay way yu rafet si maam Cheikh Ibrahima Fall. Tuddee ko tur boo xamante ni mooy niñ ko waxee woon sànq, déglu nañ ko, di abul muridin wa qaidihim, maanaam bàyyi murid yi doon it seen njiit. Moom si mbindam loolu la tuddee maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaye léppam di roy maam Cheikh Ibrahima Fall, ak fu maam Cheikh Ibrahima Fall teggi tànkam, maanaam mu teg fa tànkam. Loolu sax di loo xamante ni moom la sàkk woon si Serigne Touba, maanaam mu faggul ko ko. Waaye yaakaar naa ni li ko Serigne bi wax si maam Cheikh Ibrahima Fall, ni ko dinaa la may yàgg sa mbooloo, fu mu teggee tànkam, du fu mu teggee tànkam, waaye fu mu demee ba pënd ba, xëy na di ngeen ko seen, waaye ku dul yow ak sa mbooloo du ko seen.
Te dégg nañ ko si biir waxtaan wi bu baax a baax. Loolu yëpp lu ñu ci jublu day waat di tolluwaayu maam Cheikh Ibrahima Fall fa sunu borom, waaye tolluwaayu maam Cheikh Ibrahima Fall si Serigne Touba Khadim Rasoul, ndax Serigne Touba Khadim Rasoul maam Cheikh di léppam. Xam naa ne dina gën a leer si kanam suñ ñëwee si sëñ Cheikh Mbaye Yaaram mi nga xamante ni nettali nañu si nettali yu siiw, am yeneen ko nitu yàlla kilifa yu mag si yoonu murid yu ko nettali di wax naan moom ak Serigne Touba kenn mënu leen a tàqale, lañ naan du ñu ñaar kenn kee maam Cheikh Ibrahima Fall. Te it waxi kii di Serigne Modou Diaw Paxa te xalifaam lenn li nee na waaye juram di Serigne Modou Diaw Paxa moom moo ko nettali, moo ngi toog mu koy nettali naan ko ba may wax ak Serigne Touba Khadim Rasoul. Kon day gën a dëggal ni maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina mooy borom yoon wi. Maanaam li ngeen wax naan daan na wax naan a doom yoonu sëñ Bamba bi bu doon sëy bu tasee man la ñuy laaj can gi. Kon loolu lii nii da koy gën a dëggal. Kon nag kii nga xamante ni fii la toll si Serigne Touba, toll fii sunu borom, ëppante naag maanaam ñuy jëf si li nga xamante ni moom la taxawal, jëf joo xamante ni dëpp ak jëfu nit ku way wala dëppoowul ak jëfu nitu sunu borom subhanahu wa taala. Te xam naa ni si kanam sax dinañ fi indi yeneen leeral yoo xamante ni jëm na si jëndam jëmmam ju tedd jooju la moom maam Cheikh Ibrahima Fall.
Jërëjëf Seydina Alioune, tubaarkàlla, muy lu leer sax loo xam ne defe naa ne suñu àndee sëñ Cheikh Mbaye Yaram dinañ ci gën a am firnde ci ne kenn lañ, ndax lii sëñ Thierno Diaw wax seere ko ne baayam moo ko wax ci Cheikh Ibrahima Fall te sëñ Touba nettali ko ko, kon dafay mel ne sëñ Touba maanaam moo xamle Cheikh Ibrahima Fall, ndax ma jëw koy ma nettali ci Ibra Fall, defe naa noonu it la ko waxee woon sëñ Abdou Karim Touré. Abdou Karim kaay ma nettali ci Ibra Fall, nee na ko la waxtaan wa yàgg na lool, waaye sëñ Abdou Karim Touré nee na fa sëñ Touba mujjeeg man mooy baaraamam bii la jël, nee na teg ko ci bët ndijoor, na ko Abdou Karim, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko lu ngeen di gis ci àdduna xam ne Ibra Fall raw na. Nee na jël baaraam ba teg ko ca nopp ba ne ko Abdou Karim, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko lu ngeen di dégg ci àdduna xam ne Ibra Fall raw na, te dégg ak gis rek a fi ne, te Cheikh Ibra Fall raw na ci ñaar yi. Kon kooku defe naa ne lii sëñ Thierno Diaw nettali ne baayam moo ko nettali, ne toog na ma sëñ Touba ñaari Baay Faal romb leen, mu ne ko ndax Modou Diaw loo dégg ñu di ko wax ci waa Kër Ibra Fall yi, mu ne ko dégg mu di leen wax dara, mu ne ko képp ku leen dingat ëllëg yaay doon mattum sawara. Loolu day mbooleem doomi sëñ Touba yëpp daan nañ ko wax ci Cheikh Ibra Fall, ndax man sama maam bi jur sama waajur wu jigéen dégg naa mu wax ne sëñ Ibrahima Mbàkke moom Serigne Touba nee na moom la njëkk a muritu ba mu wàcc mu door a dem ci sëñ Abdoulaye borom dër bi. Waaye nee na sëñ Ibrahima day mas na ko ne sëriñ, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko mboolem xeeti mooy yàlla yi xam nga lu ci gaaw a yóbbu nit sawara. Sama maam nee mu ne ko déedéet Mbàkke, mu ne ma dingat waa kër Cheikh Ibra Fall. Kon ñooñu li tax sëñ Mat Jaw Paxa ne ko su nit ñi xamoon li fi yàlla say buntu du feex, te foog naa Seydina leen ay buntam feexut de, waxoon naa ko fi. Kon Cheikh Ibra li jara sàkkoo xam fi mu toll nii mooy nees di def ba jëriñ ci moom, waaye di wax leneen di ko jëmale, maa nga gis ñeneen ñoo xam ne dañuy mbubboo yoonam wi tax nga gis leen ba tax lu ne nga di ko yekk jëmale ko ci Baay Faal. Damaa defe ne ko loolu ku nar a texe du ko def, ndax Cheikh Ibra day njariñ moom lépp Serigne Touba la, te ñu bari Serigne Touba leen xamal Cheikh Ibra Fall ci mag ñi. Ndax dégg naa ci benn kilifa mu wax ne sëñ Ngunda mi nga xam ne moo doon caatam, ñu koy wax Ngunda saa biige. Waaw waaw, tubarkalla, sëñ Ngunda bàyyi sëñ Cheikh Ngunda, ñu ngi ñaan suñu borom yàggal ko fi lool. Mas na nuyu sëñ Touba ci njaarim boobu tuut tànk la, mu ne ko demal nga tàggu sa baay ndax dama bëgg nga ñu ñaanal la nga doon soldaar. Boobu tuut tànk la. Nee nañ bi mu ñëwee wax ko Cheikh Ibra, daf ko ne ku tedd ki waxu la, ndax képp kooku lépp lu mu bëgg man maay ki ko war a def. Te Cheikh Ibra loolu la doon doxe. Xoolal sëñ Mourou Moussa Fall lu mu doon, du doomam, mooy ñaareel bi doomam, ndax gannaaw sëñ Fallou Fall, Cheikh Mourou Moussa Fall moo fi njëkk a wuutu Cheikh Ibra Fall 1930 ba 1950. Te sëñ Touba mos na koy liggéey loo dara ci njaarim. Ba Cheikh Ibra Fall laajee Mourou Moussa fu mu nekk, dañ ko ne ku tedd ki day daa am lu mu koy jëfloo. Lu ca Cheikh Ibra Fall teg, ku xamoon na soo juree doom mu dox sa diggante liggéey sa sëriñ jarna doon jur doom. Xoolal mooy lim tontu sëñ Ngunda, ku tedd ki waxu la de, man mii lay wax.
Te it loolu am nañ ci beneen firnde Seydina Alioune, mooy soldaar sa keroog bañ leen di peese ñuy dem ba bëskil ba ñëwee, Cheikh Ibra Fall njëkk na bëreet jóg wuti bëskil ba. Doo ngay yuuxu Cheikh Mourou Moussa Fall door a jóg na lu ma fiy def. Bassirou Fall Awa Jaxate doomam la, mooy bàyyi sëñ Talla Yaasin. Sëñ Bassirou moo jóg na sëñ Moussa Fall toogal ndax Fallu Fall dem na, yaa fiy taw te yaa fi des. Loolu moo tax waaye Cheikh Ibra njëkk a jóg. Kon ba tey ngir nu gën a leeral ne Cheikh Ibra Fall lépp lu Sëriñ Tuubaa santaane moo ci jiitu. Keroog loolu la tontu sëñ Gunda ne ko ku tedd ki waxu la de, man mii la wax, ndax kooku lépp lu mu soxla man maay ki ko war a def. Waaye la ko sëñ Tuubaa tontu keroog ba mu ko waxee loola, mu dellu ci sëriñ bi wax ko ko na ko sama baay nee na moom nga soxla, daf ko ne dellu na sa baay fi ay atam toll, tubaab yi soxla wuñ ko, man maay ki ko soxla. Wax nañ ne bi sëñ Ngunda dellusiwaatee wax ko Cheikh Ibra, ndekete def na koy aal. Waaw, sëñ bi loolu la ñëpp bëgg a dégg di ku sëñ Tuubaa na man maay ki la soxla. Nee na bi mu ñëwee ku Cheikh Ibra day jub su ku tedd ki rek, sëñ Tuubaa jox bi ko baaraam moom na ko xanaa Ibra Fall xanaa xamoo ne fi say at toll tubaab yi soxla wuñ la, man mii may ki la soxla. Nee na mun a wëlbit ndokk la ca teg. Nee na néeg bi bardaasu seng bi Cheikh Ibra Fall danaan yóot benn seng xëcc mu xotte ko mu sànni ci gannaaw jaar ci jàll. Jàll ci geneen kees, noonu mooy noonu kër gi doon ay kees ci njaareem, xëcc seng mu xotte ko mu sànni ci gannaaw jaar ci jàll. Jàll ci geneen kees xëcc seng mu xotte ko bay ñibbi kër Cheikh. Borom Tuubaa jug na fu mu bëtt fu nekk yettu leen ko ab bunt na fu mu jaar aw yoon la.
Est-ce que ñoo xamante
Kon ñoo xamante, ñoo xam di xew. Te waxoon naa fi ne Baye Ibrahima Thiam moo nettali, danaa ko waxaat. Nee na Cheikh Ibra toog fa njaareem na ma Ibrahima ne Fall, mu ne ma kiñ tungoom ak ka tungoom koy njëkk a séen. Nee ma ne ko Fall xanaa kiñ tungoom, mu ne ma noonu laa mel ak sëñ Bamba doom, damaa topp naan ma nga ma nga rek far na fang, waaye jublu moon feeñ de, daan na waaye reeteet ba la ñuy seen la muy ree seen ko mu ne fang. Sëñ Tuubaa noo ko def mu def la ni. Sëñ Muntaxa mi doy na seere sëñ bi. Kooku moom jërul sax ñu ciy sori, ma ne sëñ Muntaxa képp doy na seere. Sëñ Tuubaa noo ko def mu def la ni.
Alors damay defar di nëbb, sëñ Bamba di defar di génne.
Loolu la waxoon. Baye Cheikh Modou Faat maa ko nettali. Ne Cheikh Ibra moo sëñ, damaa toog ci sëñ Tuubaa sëñ yaaram, damaa toog ci Cheikh Ibra sëñ yaaram bay ñëw. Mais mu dégg mu naan ko yaaram, damaa dégg yaag ma Samba Ndiaye wàqi ak Mor Talla Fall saamam da ngeen di woy. Mu ne ko waaw, mu ne ko baleen ko doom. Yaaram mu ne ko Fall, mu ne ko jamono ci sëñ Bamba ne kenn du ca wane xam-xam. Da loolu moo wér. Sëñ Mat Jaw paxam yi ba ko sëñ Tuubaa ne ko firil ma in raamaayil man lu mu ko wax. Mbàkke mënuma koo firi. Sëñ Tuubaa ne ko dégg naa ne fóore nga. Lu mu ko ca tegal. Dëgg la, waaye ba ma la gisee laa doona tudd dara ndax yow ay fóore àddina di fóore àllaaxira. Sëñ Tuubaa ne ko sikkuwul ndax allamani maa kaana xablal xalqi man karimu kate wa loolu leer na di. Loolu ku ko ñimee wax sëñ Tuubaa. Yàlla xamal na ma lu jiitu muy bind. Loolu sëñ Muntaxa Gay du wax naan dañuy wax naan mokkal naa Alxuraan mu jiitu ci wàcc li mu lu wàcc yonent bi. Boo laajoon fu mu ko mokkale fu ñu lay waxe kañ la ko mokkal. Kon foofu la sëñ bi moo tax Cheikh Ibra xamoon ne nag jamono ji sëñ Tuubaa ne kenn du ci wane xam-xam. Ndax nee na sëñ Bamba day defar di génn may defar di denc. Loolu la waxoon. Daan na defar gi muy defar di génn kat doom moo tax may defar di denc, waaye su ma neexoon di defar di denc. Si kan moo tegtal Cheikh Ibra Fall sëñ Tuubaa? Du yàlla. Kan moo tegtal Sëriñ Tuubaa yonent bi? Jeex na. Kon fu sëñ Tuubaa ne yàllaa ma tegtal yonent bi.
Ko moom moo ni ko Bamba moo la wala mu ñëw ni dal leen yàllaahu ala Muhammad.
Bamba moo la moom jeex Ala Muhammadin. Waaw, mooy yàllaa ma tegtal Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Sëñ Cheikh Ibra Fall sëñ. Kon loolu la. Kon dañuy lépp dañuy delluwaat ci kenn. Soxna Fatou daana wax nag gàtt xel mënta weesu nga jàppe leen ñaar.
Te loolu li koy gën a firndeel sëñ Mamour, dañuy dellu si démb waxtaan wu am solo bu ñu amoon ak sëñ Abdou Lahad Fall. Moom sëñ Modou Ablaye Fall, mu ngi koy ziar bu baax a baax ak mboolem njaboot gi, ñoom sëñ Cheikh Bintou Fall. Mu wax lu yéeme wane ni maam Cheikh Ibrahima Fall mënunoo wax ku ko jàngal alquran. Ndax daara ja mu nekkoon di jàngi alquran, ah fu ñu ko bindalee moo mu bokkaloon daara ja, moom fële lay toog jël àlloo gi teg ci gannaaw. Bu donga yi demee bay tari di ko kalaame ki nga xamante moom lañ duppee sëriñ daara. Waaye bu ko sëriñ bi ne ñëwal tari, mu tari mokkal ni ñëpp.
Waaw.
Ah loolu na def noonu la ko defee, noonu la ko defee ba ni kaamil bi jeexee.
Waaw.
Kooku ku ko jàngal?
Kenn. Boo ko laajoon kenn du la tontu. Foofu la nekk si. Ndax gis nga am na boo demee dëkk ba ñuy wax Mesar Diop, jaar naa fa Mesar.
Góor gu baax gu mag moom moo ma nettali, fekk na fi ñu fekkoon jamonoy Cheikh Ibra. Nee na ku ñuy wax Aliou Diop, ñu koy wax Aliou Xëri, nee na ca la ko jëli. Nee na baayam bàyyi Aliou Diop moo nettali ne Cheikh Ibra Fall daf leen a mës a jub si ci buntu jàkk ji ñuy wàcc kaamil. Mu ne day wutal sëriñam xaal, day wutal si ko tedd ki xaal, bàyyi ko Mbàkke Kajoor, mooy Masar Diop ma nga ci Kajoor googu. Romb na fa. Waaye nee na moom li bi mu gën a yéem moom mooy da doon xool tànkub Cheikh Ibra bi muy dox jëm si ci yoon. Waaye lim gis wax na ñim toogal na leen seetlu leen kii di ñëw nii ko suuf di def, ndax nee na moom dafa gis suuf si ci boppam moo koy sànni si ci kanam di ko aw. Moom góor gi mu ngi wàcce kaamil ci buntu jàkk ji, mu ne xool leen jëmm ji de ñëw nii ko suuf di def. Waaye nee na seen tolluwaay ñoom booba ñi ci des mënuñu wax gis loolu. Waaye nee na bi mu ñëwee di la di wut xaal, ñu ne ko tóokóor bee ca gannaaw day buntu ba daa féete penku, waaye boroomam soo ko fa fekkee jóg na su amee xaal dana la jox.
Dëppoog bala ngay wëyal foofu mbiri Serigne Touba si wàllu woowu la, ndax nag di kilifa gu mag ca Kayaar, ñu ngi koy ziar bu baax a baax, di ziar njabootam yépp. Moo ma nettali, ndaxte ku jamono dëkk Sëñ Touba la. Sëñ Touba da daan jóg di dem, ñuy topp ci ginnaawam. Mooy wax man may dégg sama wàllu bopp ni Sëñ Touba bu daan dox, maanaam ni ñuy doxee nii, soo ko gisee moom lay doxee, waaye doo ko mën a dab, faaw ngay daw ngir mën a topp ci ginnaawam, ndax suuf si dañ koy yàkkamti, suuf si ci kanam da koy sànni, bi ci kanam di ko gàttandu. Kon day dëppoo ak mbir yi maam Cheikh Ibrahima
Fall. Xanaa kenn ki moom léegi mu ñëw. Waaw, kenn ki loolu lépp day leeral kenn ki rek. Nee na Baye Aliou Diop moom moo wax ne wax ñooñu ne leen jóg leen topp ci gannaawam xool ni ko suuf di def. Nee na ñooñu seen gis-gis mënut a yegg ci gis loola, waaye li leen gën a jaaxal bi ñu jël si waatee nee nañ ko ñun dey gisuñu ni ko suuf doon def, waaye li ñu jaaxal mooy bi mu leeroog tóokóor bi daal gisuñu buntu bu mu jaar, gisuñu fu mu pàtte, waaye diggante xef ak xippi dañ ko seen ci biir. Nee na mu ne leen loolu di bettu ma, ndax ne ma gis suuf doon ko def, su àggee fu mu war a jàll suñu borom dana ko bàddil mu jàll. Kooku mooy Cheikh Ibra Fall. Wax na, waxoon naa fi ay jamono ne jaarut ci ndaw. Cheikh Ibra bi mu feeñee jamono la ko Sëñ Tuubaa commencé gan la wax. La ko ndax ñetti at rek la ko mag, xam nga bul fàtte ne ñetti at yooyu moom la ko Waaw, ñetti at yooyu.
La ko jiitoo jamono.
Ndax ñetti at ñoo bokk at yu dund, xam nga. Ñetti at yi ku fi Sëñ Tuubaa jiitoo yooyu la ko fi Cheikh Ibra mujj.
Xanaa 75 la ñu ko fi nekk.
Parce que foo taarixale sëriñ bi rek 1850 nangam da ngay ñëw ci Cheikh Ibra Fall rek. 1850 moom mille ci gane jamonoom lay wax. Waaye bu dee 1927 da ngay ñëw ci 1930. Waaw, te itam li gën a doy kéemtaan mooy ñoo bokk fenn fu ñu wàccee liggéey muy njëriñ. Te it ni ma déggee ñu ne sëñ Bassirou Mbacke moom moo indi ko tedd ki Touba. Loolu de si sëñ Cheikh Fall Tàkko laa ko dégg. Jóob te daa mel ne fekke woon na moom. Noonu it lañ ma nettalee na ma sëñ Bassirou Mbacke mooy ki ko fekk ci kër ga foofu mu wàccee liggéey. Moom Cheikh Ibra Fall foofu noonu. Moo ko fa jëlee. Waaw, loolu muy lu doy waar. Waaye loolu lépp rek liñ ciy gën a mën a leeral mooy xam la ne Cheikh Ibra léppam sëriñ bi la. Te defe naa sax Seydina Alioune kenn ki mu doon digganteem ak Sëriñ Touba, dañ ciy déglu ku ci mel ne Serigne Cheikh Mbaye Yaram, mu gën ci indi leeral loo xam ne lii dégg na ko ci Sëriñ Abdou Lahad, lii mu dégg ko ci nijaayam Cheikh Modou Fatma Fall ak mag ñi àndoon ak Cheikh Ibra Fall. Diggante Serigne Touba ak Cheikh Ibra Fall li leen boole, nga xam ne Sëriñ Touba nee woon na Ibra Fall daa bàyyi ay bokkam, bàyyi boppam, bàyyi boromam, jàpp ma ba am ma, ma defaral ko boppam, marale ko boromam, boole ko ki bokkam. Ndax ñëpp topp, waxoon naa fi ne njareeg wàqi ñëpp topp nañ ko. Te njabi mooy kër baayam, wàqi mooy kër ndey baayam, njare mooy kër ndeyam, te ñëpp topp nañ ko. Kon su fekkee ne waa Rési jàpp nañ ci sëñ Cheikh Mbaye Yaram, ñu ànd ak sëñ Cheikh Mbaye Yaram ci Cheikh Ibra, diggante Cheikh Ibra Fall ak Serigne Touba nga xam ne kenn lañ.
Ak maam Cheikh Ibra Fall ñooñu ñaar, am na ci lu ma xam loo xam ne lii defe naa ni témoin ya fekke woon loola day, man nag fekkewuma ko, waaye témoin yi ñoom ñoo ma ko wax te ñi ngi dund ba léegi. Waaw, sëñ Abdul Ahad Mbàkke Cheikhul Khadim da daan dem Touba Fall ay jamono. Fa demee Cheikh Madou moomu ci moom lay dikk wàcc ci moom. Dëkk ba yëpp ku ko dégg da ngay dal di dikk. Su ñëwee dafa daan sàkku si dugub, dañuy indi dugub ji ba mu bari, lii dañu ko bojj, lii duñu ko bojj. Cheikh Modou moomee moom la daan wax ni ko toppatoo lépp. Su ko toppatoo ba indi ko, teg ko ci loxol sëriñ bi. Bis nag sëñ Abdou Lahad ñëw, nit ña dajeeti fa. Ba bañ nuyoo ba noppi mun leen mbaa yaakaaru leen ni la ma fi daan indi tey moom ma fi indi. Ñu ne ko Mbàkke noonu day danoo dégg ne ñëw nga fi rek, noonu ñëw di siyaare si. Mu ne loola di indiw ma fi, dafa am tey lu ma tax a jóg. Loola mooy ku ma mën a wax diggante Serigne Touba ak Cheikh Ibra Fall lu mu ci xam, loo xam ne lii nangoo na ko ci mu jóge ci maam Cheikh, ci Baay Cheikh Ibra, mu bañ ko yokk bañ ko wàññi. Am na taalibe sëñ Assane Fall, góor gu sant Ngom goo xam ne ñu moo dikk taxaw ni ko man dey Mbàkke loolu mën naa la am lu ma ci wax. Mu ne ko ñëwal toog wax ko. Ba mu ñëwee ba toog mu ne ko man de toog naa fa Thiès, Cheikh Ibra wax ne na ngeen dem gaar ba gàttandu ji sëñ Modou Moustapha mi ngi ci saxaar di dikk. Nee na ñu dem takk ay fasinaar yu góor dikk taxawal. Cheikh Ibra génn tàmbalee si kër, mu ñëw xool fas yi ne waaw lii nag, ñu ne ah Fall yow ko dangaa wax ni sëñ Modou Moustapha mi ngi ci saxaar di ñëw, nañ ko teeru ji. Waaw, moom sëñ Modou Moustapha Mbacke nee na mu ne ah maa ko wax de, moo tax ngeen indi seen fas yu regg yu rëy yu suur yii ngeen teg ci doomi sëñ Bàmba ji mu ñuy bajantu muy daanu di gaañu, waxuma lool. Delloo leen ne ñu delloo fas yi. Mu ne ana Daawuda Ngom, mu ne ko maa ngi nii Fall. Mu ne ko ana Mat Jóob ngeen, mu ne maa ngi nii. Mu ne kaay leen, ñu ñëw taxaw. Mu ne ana sama karos ga, ñu ne ko mi ngi nii. Mu ne indi leen ma, ñu wat karos gi indi takk ko yaari gaa yooyu. Su leen dem leen ba ne dellu si ma gis ñu dox dellu si waat. Mu ne waaw koy dem leen gaar bu Moodu Musaa wàccee teg leen ko ci indil ma ko. Ba sëñ mu saxaar gaañ a dem gaar ba, saxaar yegg si, ñu dem wër ba gis sëñ Moodu Musaa ànd ak moom. Fekk géewu si kër baa ngi ni gaa yi taxaw. Waaye bi sëñ bi nee ñu bi mu ñëwee ba gis ko daa dal di gim ñum, xanaa Baye Cheikh Ibra defati lii. Ñu ne ko waaw. Mu ne ci ñu ne ko nee na nga toog nga war ci lii te di ko wuy si ko. Ba mu ca waree ba dem, wax nañ ni maam Cheikh te daawul nuyoog doomi Serigne Touba te du dafa yónnee ñam ba mu xewlu ba noppi, mu yor addiyam ci jibaam door a dem nuyoo ji. Ba mu demee nag ñu dalal ko di joxe bernde yooyee, mu génn nag wax ak mbooloo mi ne leen ah Modou Moussa ñëw na de, ndax xam ngeen lu muy dox? Ñu ne ko Mbàkke Fall loolu de waxagoonu ko de. Ne waaw wax ngeen dëgg, waaye fan wi daa gàtt. Sëñ Bàmba bëgg ma yokkal ko fanam, ndax sëñ Bàmba kat xam na ni weeru koor la samay sañ-sañ di ñëw. Waaw, sëñ Abdou Lahad wax ni sunu borom ba mu tënee suuf indi fi ay nit, ci la fi tàmbalee indi ay yonent. Yonent bu dikk def sa warugar ba mu mat, sa borom jëlee la fi ba mu soob ko mu indi keneen, ba 120,000 20,000 40,000 mat mate ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ñii di ay anbiya, ñii di mursal. Léegi nag adduna dafa yemul foofa, te xam ngeen ni sun borom kenn du laayoog moom yey ko. Nee na moo tax sun borom nag ba mu jekkee ba mu soob ko, ca la nee sëq ci jëmmam jëni tegg ci kanamam muy Sëriñ Tuubaa. Mu ne ko damaa bëgg nga ñëw jël jëmm ji yóbbul ma ko àdduna ngeen xuma, waaw damaa bëgg nga ñëw dellu jamono mottalil ma liggéey Rasulullaay ba mu fa doon def te matut.
Sëriñ Tuubaa nangul ko ko, wëlbatiku ne ko waa adduna day xam nañ ni ab yonent dootul wàcc. Su ma fa demee di woote amaana ñu weddi ma te kon ñu al ko. Dama bëgg nga boole ma keneen koo xam bu demee mu wane ma. Sunu borom nangul loola Sëriñ Tuubaa, delloo ti ne sëq ci jëmmam ji, ni tegg ci kanamam muy Cheikh Ibra Fall. Mu Sëñ Abdou Lahat ko wax, témoin yaa ngi dund. Mu ne ko kaay yóbbul ma jëmm ji, waneel ma ko ngir mottali liggéey Rasulullaay ba mu fa doon def te matut. Dal di wax ne lii moo boole ñaar ñii fii, yéen ñii toog nag dégg ngeen ci diggante bi lu bari ba tey, waaye man damaa waat ci Yàlla ni lii moom tey ngeen ko mës a dégg. Gaa yi commencé di sërxate ko def yëpp. Loolu moo tax waa waxtaan wa guddut. Loolu waxu Sëriñ Abdou Lahat la. Cheikh Modou Fatma mii ma lay wax, fekk na man wax na ma ni ma man ak sëñ Talla Moodu Mbend danoo ànd ak sëñ Cheikh Fall Baye góor di wëndeelu ci biir réew mi ba def ay fan, ñëw fanaan si Touba Fall. Ban fay ñëw guddi na, moo tax tàkkusaan waxtu wii ngeen ñëw fii la nu dem nuy ji sama nijaay Cheikh Modou moomu. Maak sëñ Talla Moodu Mbend mu ne nu kañ ngeen fi ñëw? Nu ne ko ndey biig la nu fi ñëw, waaye xanaa danoo naaja jóg nag, moo tax nu ne nan nekk ba ker gi sedd nu yegg si. Ah, yéen de def ngeen lu baax, nun de noo ngeeg seen alal, ku nu nangoo jege ci yéen nu jox ko ko, ku nu nanguwul a jege nu yóbbu ko. Ndax nun dey day def ni mag boo ko gisee mu dof, da ngay fexe ba nemmiku la ko tax a dof. Bu jote bu jaree dof, dofal ni moom, bu ko jarul daw ko. Noonu nag lii nu tax a dof ci seen maam moo nu ko wax nu dégg, wan nu ko nu gis. Man mii de daan naa doon naa ko bës di ko bës di ko bës ba guddi. Mooy wax de Cheikh ma dooy wax, man waxuma, damay nettali. Ne mu ne nikk ci sama loxo ni maa ne kii, ne ma ne ko mën a Cheikh, mu ne Cheikh man, ne ma ne ko Cheikh Madou, mu ne ah waaw góor doom, ah yaa ngi bës yel yu yàgg jamono. Yel yooyu ngay bës de doom, ba sa borom tënee suuf ba tey kum fi ma sa yebal nga moom jamono, ànd naa yow liggéeyal la ba jot sa ngërëm ba ci sëñ Bàmb mi. Sëñ Bàmb bu nag doom danoo àndaat waaye àndoon nanu. Waaw, ba sun borom tënee suuf ba tey la Cheikh Ibra wax, kum fi ma sa yebal nga moom jamono, ànd naa yow liggéeyal la ba jot sa ngërëm ba ci sëñ Bàmb mi. Moom nag doom danoo àndaat waaye àndoon nanu, waxul nag ñaata yoon. Nee ni ko ah xanaa xamu leen lu ko indi fii fii yéen? Nee mu ne ko afaal loolu de buñ sañoon xam ko. Mu ne daa bëgg fa mu tëdd fa Màkk ak fii mu tëdd fi Tuubaa, fu ko fa waay fekk siyaare boo liggéey mu dimbali la. Waaw, looloy dëgg. Xam nga sun borom mooy ki bind jaam ñi, moo moom ñépp, te lu mu wax mooy dëgg. Ko jarul daw ko. Noonu nag lii nu tax a dof ci seen maam moo nu ko wax nu dégg, war nu ko nu gis. Man mii de daan naa doon naa ko bës di ko bës di ko bës ba guddi. Mooy wax de Cheikh ma dooy wax, man waxuma, damay nettali. Ne mu ne nikk ci sama loxo ni maa ne kii, ne ma ne ko mën a Cheikh, mu ne Cheikh man, ne ma ne ko Cheikh Madou, mu ne ah waaw góor doom, ah yaa ngi bës yel yu yàgg jamono. Yel yooyu ngay bës de doom, ba sa borom tënee suuf ba tey kum fi ma sa yebal nga moom jamono, ànd naa yow liggéeyal la ba jot sa ngërëm ba ci sëñ Bàmb mi. Sëñ Bàmb bu nag doom danoo àndaat waaye àndoon nanu. Waaw, ba sun borom tënee suuf ba tey la Cheikh Ibra wax, kum fi ma sa yebal nga moom jamono, ànd naa yow liggéeyal la ba jot sa ngërëm ba ci sëñ Bàmb mi. Moom nag doom danoo àndaat waaye àndoon nanu, waxul nag ñaata yoon. Nee ni ko ah xanaa xamu leen lu ko indi fii fii yéen? Nee mu ne ko afaal loolu de buñ sañoon xam ko. Mu ne daa bëgg fa mu tëdd fa Màkk ak fii mu tëdd fi Tuubaa, fu ko fa waay fekk siyaare boo liggéey mu dimbali la. Waaw, looloy dëgg. Xam nga sun borom mooy ki bind jaam ñi, moo moom ñépp, te lu mu wax mooy dëgg. Waaye ba muy wax fa man saa fal yu'min wa man saa fal yakfur, daa xam ne da fokk yakfur am, daa am ñoo xam fokk ñu weddi. Waaye nag li
Jërëjëf, jërëjëf Serigne Cheikh Mbaye Yaram, muy doomi Serigne Yaram Mbaye, moom maam Cheikh Ibrahima Fall Baye Mouridine. Di ko ziar bu baax a baax te di ko ñaanal moom it suñu borom yàggal ko fi lool te may ko ak wér. Di ziar baax mboolem nag njabootu Serigne Yaram Mbaye gépp, fàttewuñ sëñ Jili Mbaye sax, ñu ngi koy ziar bu baax ak waa gëtti Yaram gépp. Sëñ Cheikh Mbaye Yaram muy jàmbaar boo xam ne léppam rek da koo def ci la bàyyam nekke woon ci kanamu Cheikh Ibrahima Fall. Tey jii noonu la nekke ci buntu kër njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall yi. Kii nga xam ne mooy Serigne Cheikh Jëmmu Fall, nga xam ne mooy léppam, muy jàmbaar lool ci kër gi nag. Yaakaar naa ne weeru koor yi sax ku ko gis xam ne kii la bàyyam nekkoon ma nga ca, te mbooleem seexi Cheikh Ibra Fall yëpp ca loolu lañ nekk. Kenn ku ci nekk la la sa bàyyi bàyyee woon, guddi ak bëccëg, suba ak ngoon, yaa ngi koy sàmm bu baax a baax. Waaye di ko ñaanal bu baax suñu borom yàggal ko fi te may ko ak wér, ba yéeneem ci liggéeyal Serigne Touba ak lii mu bëgg ci taalibe yi, ndax pas-pasam mooy ñëpp rek tegu ci aw yoon, waaye ñëpp itam bàyyiwaat xel kii nga xam ne mooy Cheikh Ibra Fall, nga xam ne ku suñu borom teral la, ku fonkoon Serigne Touba la, koo xam ne mboolem lu dëgg may rek Serigne Touba jox na ko. Te yaakaar naa ne tey àddina bépp teg nañ ci seen bët. Loolu mu wax ne Sëñ Touba ba ma yeewee daf maa mënee yàlla ba lu ma neexee te neex yàlla. Loolu defe naa ne feeñ na ci moom, Seydina Aliou.
Feeñ na ci moom bu baax a baax. Xam nga sëñ Mamour, wax ji yëpp loo siy déggee, da lay wan ni maam Cheikh Ibrahima Fall mooy solution. Ndax soo xoolee sëñ Tuubaa moom kenn xamul lu mu doon. Wax li mu doon sax wax dëgg yàlla, wala jëm kaa xam sax wax dëgg yàlla, nu ngi koy tubb bu bëri wër. Maam Cheikh Ibrahima Fall dafa ñëwoon mission ngir wan ni ñuy jëriñoo si Cheikh Ibrahima. Moom ak Serigne Touba, ni nga ko waxee sànq, Serigne Touba moo ko tànnloo boppam. Waaw, fi mu ko tànneek ni mu ko tànneek ni ñu def ba ñëw, ñoom ñaar la wax dëgg yàlla, kooku dafay sori. Waaye liy wane ni ni mu ko tànnee si la ko doyloo ci lépp. Da ngay xool yenn jëflante yi nga xamante ni maanaam ci yoon wi Serigne Touba doon na ko sàkku si maanaam couche en tout cas yi gën a sensible, maanaam si jëflante yi nga xamante ni moo gën a maanaam xaw a dafay laaj yenn yi daal, maam Cheikh Ibrahima Fall la koy jox. Si misaal ñu jël bu mel ni diggante Serigne Touba ak tubaab bi. Xam nga tubaab ak ni mu noote woon jamono, nga xamante ni loolu moom jaruñu si dikk, ndaxte xam nga ni suñu borom moom moo leen jox léppi àdduna, ndaxte bu ëllëgee lépp lu ñu waroon fayeeku fële ëllëg suñu borom yemale leen ko fii si àdduna. Ñu jekki àdduna, képp ku ñu bëgg a noot wala képp ku ñu war a mën a jëflanteel si neneen rek, yaakaar naa ne suñu borom jox na leen doole googu. Waaye lépp loo xamante ni dox na seen digganteex yoonu murit, Serigne Touba Cheikh Ibra la dox seen digganteeg loolu. Taxoon mu dëxal ko sax fële ca Ndar. Ndar nga xamante ni moo yoroon doole yi Afrique occidentale française. Maanaam soo xoolee Afrique soowu jant bi nga xamante ni tubaab bi si loxoom la nekkoon. Maanaam Ndar moo nekkoon seen dalluwaay, moo nekkoon seen siège ni ñu koy waxee, moo doonoon seen capitale. Kon tubaab bi ëppoon doole fa la nekkoon. Mais Cheikh Ibra bu demee ba su waxee tubaab bi déglu ko, muy jëflanteeg moom ba tubaab bi jël xalimaam bind si moom bind boo xamante ni maanaam wane bindu estime la, maanaam wan Cheikh Ibra ak doywaayam ak darajaam. Da lay woon ni kon Cheikh Ibra du woon, ñu ngi jégalu si kàddu gi, jëf lu waye di wala doonoon kon lenn li nga xamante ne moom la ko yenn mbokk yi jàppee léegi. Ndax xam naa ne dinañ si ñëw ci jëmmam ak ci soloom, comme que ay waxam sax xëy na dañu koy nettali, mënuñoo dégg kàddoom. Te soo déggee wax yi ñuy nettali nga xamante ni waxam yépp ku xamoon àdduna la ak ni mu tolloon fa suñu borom. Nga xool Cheikh Ibra ni mu daan solo, nga xamante ni garmi pur la ni ñu koy waxee, ndaxte nag sax garmi la juddu, waaye daf kaa jaayam lépp ngir wane Serigne Bamba mi nga xamante ne bu dul woon moom la, ah jariñu si moom yaakaar naa ne du man du am, waaye dina jafe lool. Nga xool soloom ni mu dëppoowu nag àdduna jamono jooju, di sol boo xamante ni ku mu jàkkaar lool, ah sim wax dëgg yàlla di nga ko naw lool. Te su waxee di nga ko déglu, te soo ko dégloo yaakaar naa ne mu yay la bu baax a baax. Liñ si wax mooy Waaw, palmaan ëpp ci lim daan sol.
wàllum palmaan mi liñ ci wax. bokkoon na ci lu gën a na kii te
Duñ noppi di ko wax naan palmaan ba suñu jonni yàlla tey jii. Xëy na sax léeg-léeg jël nañ ko, soxna yi ñoom soppi nañ ko si di ko cuub noo xamante ni ëpp na tey jii liñ koy sol ñoom seen wàllu bopp.
Baye Sëñ si la nee na woon cuub ci palmaan la yam.
Mu ngoog, mu ngoog.
Nee na kuy cuub ba cuub palmaan yàq nga sa niveau.
Nga xam ne tey jii nii palmaan ak njëg gi xawma fu mu toll nii, waaye bokk na si tissu yi gën a cher. Te luy cher suñu jamono ji, jamono jële kenn waxatu ko woon. Te tey jii nii dina leet si ñaari photo yi nga xamante ni moom la ñu miin en tout cas.
Te ñëpp dëppoo nañ fi mu ne nii suñu jamono ji ni maam Cheikh Ibrahima Fall ñaari photo yooyu rek lañ ko xamee. Muy benn bi nga xamante ni si la taxaw ak mbooloo mi. Yaakaar naa ni
su fekkee ne waa Rési kii na sax ñu won ñu ko.
Ñu wan nu ko ngir ñu mën ko xam bu baax.
Ñaari photo yi nga xam ne ñooy photo yi
Mooy photo yi Cheikh Ibra yi. Bii xam nga ni moo si jiitu, xam naa ni dañ ko zoom. Mooy bi nga xamante ni Thiès, yaakaar naa ni sëñ Mamour di nga ma corriger bu ma juumee.
Thiès wala Ndande.
Wala Ndande, ndaxte sax lu tax ñu bëri wax Thiès mooy baraagam bi nekk Ndande. Moom xam nga bu daan dem fa muy sanc la nekkoon si kër ak cosaanam. Si li ma dégg si gëstu, moom la daan jël yóbbu ko. Maanaam kon baraag bi mu ngi woon Ndande.
Wax nañ ne sax baraag bi sëñ Touba ko joxoon.
Ko kon mu doon mbiri barkeelu.
daan nañ ko woowee Baraagu Ndande. Nga xam ne bi mu ko jëlee Ndande it indi na ko Thiès, waaye bi mu ko jëlee Thiès ba fii may waxe yow, baraag baa ngi Njaaréem.
Looloo leer kon. Kon baraag boobu dina leer.
Waaw, defe naa ne ci kanam tuuti fan yi dinañ leen ko woon sax. Danañ fa dem jëli won leen baraag bi ak ni mu mel.
Mu ngoog. Lu am solo.
Tubaarkàlla.
Kon mu doon baraag boobu nga xamante ni ñii ne nañ Ndande la, ñii ne nañ Thiès, te ñu bëri saxal Thiès. Muy photo boobu nga xamante ni mbooloo mu bari ñu ngi seen ginnaaw, te mbooloo moom sëñ Mamour xam naa ne du ñàkk nañ si dellu si ay émission, ndax ay mbokk yu bëri dañuy sàkku suñ leen mënoon xamal ci yenn jëmm yi nga xamante ni maanaam mun leen identifier ci jëmm yi taxawal ak moom.
Danañ ci def ay kii sax, ndax yenn saa yi nga dégg ku naan sëñ diw sàngam Mbàkke mi ngi ci gannaaw mbooloo mi.
Mu ngoog.
Am na ku ñuy teg sax ba loxo daa wax na doomi Sëñ Tuubaa la. Waaye yooyu yëpp danañ ci gën a leeral, du ñàkk fan yi ci kanam incha allah. Danañ indil leen ñi séq ak Cheikh Ibra photo boobu, ndax ñu mag ñu bëree ngi ci, ku ci mel ne Baye Ousseynou Niang ak Baye Ibrahima Thiam, ñoom ñu ci bëri ñu ngi ci ñu àndoon ak moom. Waaye photo bi liñ gën a mën a leeral daal mooy photo bi moom la Cheikh Ibra am ci photo. Ak boobu moo nga xam ne wax nañ ne fii ci gaaru Ndakaaru la. Te jamono yi 1902 bi nga xam ne sëriñ bi mi ngi ñëw.
Waa sëñ Mamour, foofu dama la fay delloo ab laaj boo xamante ni xëy na ku si nekk si ñun ñi seetaan ak ñun ñi nekk fii toog mun nañ kaa tontu. Muy soo xoolee photo bi nga xamante ni en tout cas moom la ànd ak mbooloo mi. Bi mu ànd ak Ndakaaru sax génn, léeg-léeg di nga si gis ñoo xamante ne da ngay jàpp ni ñi ay nitu Ndakaaru la, di ay officiel, ay autorités yoo xamante ni soo leen xoolee si ginnaawam ñu ngi sol seen costume, xàmmee nañ si Blaise Diagne.
Parce que wax nañ ne ay Blaise Diagne ci nekk, Ay Ngalandou Diouf ak yooyu,
Exactement. Loolu c'était en 1902. Boobu sax fekk na maam Cheikh Ibrahima Fall daal di maanaam ay atam xaw a sori tuuti, ndax 1902 fekk sëriñ bi di ñibbisi. Waaye li ma si jubloo wax mooy xoolal photo bi nga xamante ni moom mooy en tout cas bi njëkk bi ñu xam ci moom, mbooloo mi topp si ginnaawam. Xool ko moom, xool mbooloo mi ci ginnaaw, di ay njabootam, di taalibeem, xool si kenn koo xamante ni nuru na luy nuroog li ñuy gis léeg-léeg di ko askaneel ak Baye Fall. Kon léeg-léeg ñi nga xamante ni maanaam dañuy jëf-jëf jooju, ana fan lañ ko jëlee?
Xanaa nag sëy naa li loolu moom mooy seet nu leen neex rek ñu di ko dundee seenu Baay Faal, waaye fi ne duñ la tegal baaraam na la fii lañ ko jëlee. Xam nga nag di def loo xam ne réew ko ci fenn lu may da nga koo kereel sa bopp rek, loolu moom amul solo. Te it mbirum sëñ bi ak mbirum Cheikh Ibrahima mooy li may wax léegi rek ne waxi sëñ Tuubaa ak waxi Cheikh Ibrahima soo ko yokkee barke bi dem na, soo ko wàññee barke bi dem na. Seen jëf kazalika noonu. Kon fexe ba roy ci lañ nekkoon moo gën a wér. Di seet sa taalibe na nga ko jekkoo rek ak na mu gën a jàppalee ci yow, wala na nga ko sentir rek nga di ko ci dundee, déedéet. Parce que ki ngay roy dafa fekk ne la nga koy royee moom da koo tegoon ci aw yoon, te it seet li gënoon a sell mu di ko doxee. Ndax ñii li ñuy wax ci ñoom ci seenu àgg ci yàlla ak liñ daan def nit ñi di ci teg seen bët ak may gi leen suñu borom mayoon ba tey lépp feeñ, ay caaxaan mayu leen. Defe naa ne ku teg sa bët fi ne gis nga ne ñii liñ am liggéeyal seen borom moo leen ko may. Te jamono ji ñu ci bëri tey ñu ngi dox di dund ak Baay na dañuy dund ak Baay Faal te ciy caaxaan lañ nekk. Yu bëri itam ñi ngi koy indi ci yoon wi di ko lu bees, te Cheikh Ibra Fall newoon na lu ma daan def la wax, lu jamono soppiku nag. Xam nga fi ne yii jamono soppiku yépp nit ñi wëlbatiwaat affaire yi. Cheikh Ibrahima moom néewut ci loolu, gisuto moom dafa wax ne moo xam mu naqari moo xam mu neex, lu jamono mel lu ma daan def la wax, luñ ko ci génn génn ci la, lu ma daawut def luñ ko ci boole boole bi ci loolu la waxoon. Daal di wane jëmmam na ngeen ma xool bu baax xam ne ba bàyyi Cheikh Mouroo ko nettali, nee na Cheikh Ibrahima ko wax fa njaareem na ma bokkuma ak ñi nga xam ne ëllëg yàlla day soppi seen xar kanam ba kenn du leen xam, man nii ngeen ma xamee doom nii laay dekk wala suuf du ma lekk. Cheikh Fall waxoon na ko. Te man gis naa ci waxtaanu suñu Mourou Ablaye sax mu wax ne ku maandu ak ku mokkal alxuraan ak wàllu suuf du leen lekk. Defe naa suñ ko jotaay bi maanaam benn yoon dinañ ci leeral suñ Mourou Binta Fall, suñu Ibrahima Mbaye ma ko nettali, ànd nañ bañ gis ci firnde loole. Te am na ci yooyu mënuñu ko wax ci télé, waaye defe naa waxtaanee woon nañ ko bis na am na ñooñ bi ñuy liggéey barab maam Cheikh Fall am na lu xew luñ gis loo xam ne mënee su ko wax.
Loo xamante ni murid yu bëri sax yaakaar naa ni yàggul dara, ndaxte li ni barki démb la.
Jeex na.
Ñun lu ñu yàgg di yàgg di loolu yaakaar naa ni même buñ ko fekkewul suñu jëmm, ñu jege ñoo xamante ni daanaka sax du ñu ay waajur waaye ay mag lañ si ñun rek, maanaam fekke nañ ko.
Fekke nañ ko. Kon nag loolu yëpp sëy naa lim du neen, du ay caaxaan. Kon ku bëgg Fexe ba mel ak ñooñu nii ba pare itam, te ku la gis di xelam di dem ca ñooña, da ngay fexe ba lañ tegoon tànk nga teg.
Nga jëm ko teg.
Waaye nag gis dugg ci yoon yi rek, dugg ci noo xam ne na Maam Ibra Fall waxoon ko noonu, ne yàqub jàmbur ku ca sa biir daw da ngaa góriwul.
Est-ce que
Loolu fi ne ñu bëri loola leen dal. Diw lañ yekkal ndab li, nga fexe ba jëlee ci biir bu daw, nee na da ngaa góriwul. Kon yàq bi ki nga xam ne mbiram la, mu saytu ko ba xool ko ba teg ko fa mu ko war a teg, yar ci ak njabootam ak ña ko toppoon. Ndax wax naa keroog ne mag ñi ànd na Cheikh Ibra, mag ñi ànd na Cheikh Ibra yëpp jamono ji lañ koy waxee rek, waaye ñëpp ay ndaw lañ woon. Yaa ngi teg sa bët ci photo bi, gis nga ñi gën am na ñu ko doon gone àndoon ci, te tey ji boo doon lim te mag ñi ngi leen di boole. Te ñooña sellal ak topp ci gannaaw Cheikh Ibra di roy ci ñoom, loolu lañ nekk woon. Baye Saliou Gàkku nee na bi ko bàyyam di jëbal Cheikh Ibra tuut tànk la, nee na mbalaan la ko booleel. Nee na bi mu ko daa fekk Cheikh Ibra toog mu jox ko ko. Nee na fi ma toog may xalaat naan maa bës tànk Cheikh Ibra yi. Nee na ak bu ma ko bës di ko xalaat, nee na ba mu yàgg, nee na may jàpp tànk yi nii di ko, te boobu dañ ko ko door a indil Cheikh Ibra. Nee na ba mu yàgg mu ne ma: Saliou doom, da ngaa wànneen? Nee mu ne ko: ah déedéet Fall, man de wànneen. Nee na boobu maa ngi door a ñëw ci daara ji. Nee na ne suur mu fotu bàyyi ma fa. Nee na daa jekki ba mu yàgg te calmbeer fekk ma fa. Nee na bomb rab. Nee na moo ma jële wànn, moo ma jox wànneen bi ma jëm yóbbu ca daara ja. Nee xam damaa mujj wànneen bis boobu ba ñu yóbbu ma daara sax. Nee na wànneen ba dama ko yóbbaale ca daara. Kon kooku nga xam ne lim lay wax léegi da nga ciy teg sa bët, amul sax yàggal. Defe naa ne yii xew nii jamono ji mënut a maye loolu, sëñ Ibrahima.
Te sëñ Mamour, xam nga loolu li koy waral, li koy maye, bokk na si takkook sunu borom, wala takkook ku takkook sunu borom. Ca nag ñu bàyyi naxante gi bu baax a baax, dafa am solo. Xam nga damay mës a déglu waxtaanu ko Baye Ibrahima Thiam. Baye Ibrahima Thiam bu njaareem. Maa toog di ko déglu, sama nopp ma may. Muy wax naan ñoom mag ñi tolloon nañ si sëriñ bi foo xamante ni sañu ñoo kaa tudd te yoruñu njàpp. Bala ñoo tudd sëriñ bi, dañuy dem jàpp ba set.
Loolu yor na. loolu kay firnde la.
Te tolloon nañ
Yaa ngi gis photo bi, yaa ngi gis photo bi Baye Ousseynou Niang yor setale.
Satala gi.
Kay firnde la ko.
Mu woon la kon ñoom sell ak sell, sell ak set ak sell lañ daan dund. Maanaam nee nañ tolloon nañ it si set ak sell foo xamante ni maanaam bu ñu toogee 40 guddi. Baye Ibrahima Thiam mooy wax de, maa déglu.
Dafa mel ne sax am na ñu nekk ci ligne bi.
Waaw, nu àggali fa, ñu daaneel foofu. Suñu tollee du toll si 40 guddi te maanaam malaa ko rombul nu gis ko wala mu wax ñu dégg ko, dañuy tiit seen diggante ak suñu borom. Kon xam nga loolu li ko wane mooy teg fi ñu war a tegu. Te nag li woon sëriñ bi démb mu ngi fi ba tey. Ku ko sàkku ni nga ko doon sàkkoo, ni ñu ko doon sàkkoo mag ñi am ko ni ko mu ngi fi ba léegi, wax dëgg yàlla.
ndax loxo bi ko doon joxe Sëñ Tuubaa dafa waxoon ne xultu yaam yi istaraq umusi.
Loolu Démb, wax dëgg yàlla.
samay tey ju ne day gàccal samay démb. Ok, kon ñu jël mbokk mi ne ci ligne bi. Salaamaaleykum. Su fekkee am na ku dugg si mën a waaw, dafa mel ne am na mbokk yu taxaw, xam naa bëgg a barkeelu ci jotaay bi. 628 19
Mu wàññi rajo wala télé.
Wàññil télé bi te déglu ci téléphone bi, yëkkati sa kàddu tuuti. Waaw, dafa mel ne kenn ñëwagul. Kon 628 19 07.
Sëñ Mamour, nañu bàyyi xel nii mbir mi set ak sell mooy tax ñu jariñu si.
Bismillah, mbokk mi. Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Wàññil télé bi, wàññil télé bi, da ngay déglu ci téléphone bi te yëkkati sa kàddu.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Ñu ngi ziar kooku.
Ñoo ngi leen ziar bu baax a baax.
Kooku kan la?
Baye Fall suñu Xalil Basiru Fallu.
Baye Fall.
Baye Fall suñu Xalil Basiru Fallu.
Ah, tubarkalla, ñu ngi ziar bu baax.
Waaw, di ziar sëñ Aliou Badara mi moom.
Jaajëf Baye Fall, ñu ngi ziar.
Ah, di rafetlu jotaay bu baax a baax.
Jaajëf.
Xam ngeen Cheikh Ibrahima Fall moom macha Allah la. Day mag moo xam si dafa jom ndaw. Ñun ñii di wax ak yow suñu waajur ba taalibe sëñ Basiru Fall alxuraan.
Ah, tubarkalla.
Te xam ne sëñ Basiru Maam Cheikh Ibrahima Fall moom xam naa ne du lu ñuy xam.
Waaw.
Jéem koo xam sax bokkaale la. Ndax ci lu bëri.
Bismillah.
Ah, maa ngi nangoo ci sëñ Cheikh Mbar.
Waaw.
Mu ne bi mu nekkee Ndar noonu.
Waaw.
Da doon yelwaan. Yére yi sol dafa tax. Nee na kër gum dugg duñ ko nangoo sarax. Nee sa ëllëg sa mu daan sol yére yu set. Fu mu dugg ñu ne ah yow kay duñ la sarax, da ngay ñëw sukk lekk. Nee na bi mu sukkee ci poche bi la ko doon def. Ñee ñu ne ah kii moom xel mu nekk fi dafa wér ji, mu ne du ma de, maa fi ñëwoon démb. Te da xool leen jëmm ji, mbubb mi ngeen di sarax, kon na mbubb mi lekk. Nee na benn imaam moo ne ko yow sama xarit boo ci boole woon julli da nga ma gën a neex lool. Nee na bi waxtu julli mu ne ko jotee, mu ne ko waa ah kon danaa na ci bokk tëkkusaan fekk ci Ndar. Nee na biñ ko liqaamee imaam bi deuxième raaka bi rek Mu daan toog di lekk bi itam. Nee na bi mu paree mu ne ko yow li nga doon def lépp lii moo ci gën a yées. Waxuma la ñàkk julli waaye yow da ngay fowee suñ borom. Mu ne ko bi ci suñ borom nekkee laa ci nekk, bu mu ci génnee laa ci génn. Mu ne ko fan la ci suñ borom génne? Mu ne ko sa ñaareelu ràkkal bi nga sëggee di xalaat sa soxna sa ndaw si, su fóotam bi dana set, sobeem si mu tax fóotam bi dana set, da nga mën a ànd ak moom. Ma xam ne kuy jiite nit ñi di xalaat sa soxna si su tax sobe ci sama miskin moo gën a doon farat. Te xam ne loolu moom yaakaar naa gisuñu ko ci jullee goor su ko may daa am loo xam si leneen. Maa ngi dégg ñëw bi muy génn bëgg a génn jamono rek daa ñëw ci sëñ Abdourahmane Lo ne ko man de woor naa ba ngoon jot te bëgg naa lu ma ndogoo. Nee na mu ne ko waa baax na, dugg ci biir nekkal ko ci kaamil. Nee na mu jàll Touba siyaar bi ma ñëwee ko ci semaine boobu lañ ñëw wax loolu sëñ Abdourahmane, daa ne ko ku baax ki de jóge na fi. Mu ne waaw. Daa ne waa xaar leen ma àggale xatmu bi li ma loolu keroog ba mu naa ma woor naa ba ngoon bëgg naa lu ma doge, dama doon tàgg boppam. 100 kaamil yi ma ko doon jàngal bii moo des, xaar ma àggal kaamil bi ñu dem. Nga xam ne loolu tamit leneen. Ah, nee na bi mu génnee jamono ba ci déwén sa, nee na daa am ku ñëw di siyaar sëñ Abdourahmane Lo. Mu daan ne ko te Ibrahima Fall ni mu jaaxalee waa àdduna nu ko raw la jaaxalee waa Basàq. Daanaka mu àggee ba léegi toogut waxut. Ba mu nee cëpp ba léegi toogut waxut. Daanaka guddi biir la toog, guddi biir la wax nga xëy si ma. Waaw, ñoo ngi yemale foofu kàddu yi ndax daa am ñu nekk suñ ginnaaw bëgg a dugg. Ñoo ngi leen siyaar bu baax di ñaan suñu borom ngeen am ngërëmal Cheikh Ibrahima Fall. Jërëjëf, sant nañ leen bu baax a baax.
Jërëjëf. Dégg nga li mu wax bi Cheikh Ibrahima demee, am na ku ñëw sëñ daam na ko moo ko sa bàyyi ni mu jaaxale woon àdduna, ni mu jaaxale waa àllaaxira ko raw, ndax guddik biig la wax nga xëy sama tey. Ñooñu sëñ naa li tubaarkàlla.
Xamul seen dimension.
Bisimilah mbokk mi. Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Sëñ Mamour.
Waaw, kooku.
Ndaw, ñu ngi siyaar bu baax. Baye Fall Serigne Bara la.
Sëñ Baye Fall, ñu ngi siyaar.
Baye Fall Serigne Bara Touba Kayar.
Baye Fallu.
Serigne Bara Touba Kayar.
Ah, Ana waa Kayar?
Fall Serigne Bara Touba Kayar.
Baye Fall Serigne Bara, sëñ Aline.
Waaw Fall.
Siyaar nañ leen bu baax a baax waay.
Ñu ngi leen di delloo ziar bu baax a baax
Ah, rafetlu nañ waxtaan bi bu baax a baax a baax de.
Jaajëf, jaajëf.
Ah, sëñ Mamour Ndaw.
Fall.
Ñun de kontaan nañ ci yéen bu baax a baax a baax.
Tubaarkàlla.
Barke sëñ Bara Mbacke, ñun de wax dëgg yàlla suñu xol sedd na ci yéen lool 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 lool.
Tubaarkàlla.
Waxtaan wi moom ëppati na solo.
Tubaarkàlla.
Li naan amati na solo daal. Dakaa romb, daa romb am solo. Ñun de wax dëgg yàlla ñun taalibe sëñ bi kontaan nañ bu wér a wér a wér a wér.
Tubaarkàlla, tubaarkàlla.
C'est-à-dire lan mooy problème bi mooy ñun taalibe yi dañoo xàmmewul Baay Faal yi ak ñi fi Faal ji bàyyi. Am na ci ñoo xamante ni dañoo yor seenum njaxas, yor seenub këll di laaj àddiyee koo xamante ni xamuñu ko sax. Boo leen laajee sëñ bi fu mu dëkk duñ la ko wax. Il faut que nag ñun taalibe yi, ndaw taalibe yi, ñu ràññee ñooñu te bañ a yemale Baay Faal yëpp wala lu wax ci Baay Faal yi ñu wax. Dégg naa ci benn mag mu ni dégg na ko ci doomu Sëñ Tuubaa, mu ni leen ji nga Cheikh Ibra Fall ak waa këram moo gën a gaaw yóbbu safara. Loolu nañ ko jàpp, ñu xam loolu. Nan waxuma dara ne ñun lu ñu am ci Sëñ Bamba Cheikh Ibra Fall la. Lu ñu am ci Sëñ Bamba Cheikh Ibra Fall la.
Waaw, loolu wér na.
Barke Sëñ Baara Mbàkke.
Tubaarkàlla.
Sëñ Mamadou Ndaw, yéen yaa sëñ Aliou Badara Ndim bëgg nañ ci yoon leen lool bu baax a baax a baax, dañ leen topp fu ñu toll nag. Tey la yàlla dogal ñu doog a dugg, mais wax dëgg yàlla sa talaat ñu ngi leen seetaan.
Amiin, barke Cheikh Ibra.
Waaw, yal na leen yàlla defal tawfeex bu baax a baax a baax. Yaa sëñ Aliou Badara Ndim ak waa Lampal yëpp rek, sëñ Xaadim Njaay ñoom ñëpp. Ñu siyaar waa Kayar yëpp nag. Ñu siyaar waa Kayar yëpp yëpp. Jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Baye Fall, jërëjëf, siyaare ñu waa Kayar yëpp. Ñu ngi siyaar baax sëñ Cheikh Jëmb Fall, doon lay ñaan mu yàgg fi lool. Sëñ Amdi Modou Mbenda ñu ngi koy siyaar bu baax a baax. Di siyaar ni nga ko waxee rek sëñ Cheikh Khalifa, sëñ Cheikh Fall, sëñ Cheikh Baye Góor, Khalifa sëñ Cheikh Modou Mbenda, nga xam ne tey gannaaw yàlla yonent bi moo fi nekkal sëñ Modou Mbenda.
Sëñ Idrissa Diop ñu koy ziar bu baax a baax.
Ñu koy ziar baax moom soxna Ndeye Anta Gueye mu soxna Astou Fall.
Ñu ngi koy ziar bu baax.
Di ziar bu baax a baax a baax Baye Mouride Diop.
Duñ ko fàtte benn yoon.
moom sëñ Cheikh Fall Mbor ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Di ziar bu baax sëñ Modou Mbaye Samb Massalikul Jinaan, ñu ngi koy ziar bu baax. Di ziar jëwriñ Alaaji Mbacke yu fay
Ndaxte nag am na mbokk yu bëri nag yoo xamante ni ndeysaan Waxuma la dara, waaye li ñuy def nii, ñoom dañu jàpp ne ñoom lañ koy defal, ndax dañoo jàpp ne kuy liggéeyal Cheikh Ibra rek ñoom lañ koy defal. Kon baax na ñi sant Diagne, waa kër Maa Ibra Diagne, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax.
Ak Aada Diagne ak Maa Ibra Diagne.
ñu ngi leen di ziar bu baax, wax dëgg yàlla. Maa Ibra Diagne ñu ngi koy ziar bu baax, wax dëgg yàlla.
Jiiri Diagne, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar bu baax, fàttewuñ leen. Di ziar bu baax a baax nag Baye Sëñ si la Baye Fall. Moom tam te ñu ngi koy waajal bu baax.
Waaw, ñu ngi koy waajal, mën ta ñàkk.
Moom tabaski lañ koy xaar moom.
Sëñ Abdul Moutalib Mbuub duñ ko fàtte, moom it war na fi jaar di jàmbaax ak mboolem nag waa daayira Muqaddamatul Xidma, di daayira Baye Fall yi nekk université, di ay étudiants, waaye ñoo xamante ni Cheikh Ibra rek la ñuy dund. Te soo ñëwee seen barab ba fekk ni xam ni Cheikh Ibra la ñuy dund, te lu nit war a xam si xam-xam nu ngi koy sàkku te nu ngi koy xam, wax dëgg yàlla. Ñu ngi leen
di ziar waa université bu Ndar itam, Gaston Berger.
Gaston Berger.
Waaw, Jazbul Murid, daayira Jazbul Murid, sëñ Maam Lamp Fall koy ziar bu baax a baax.
Koy ziar bu baax. Xam nga Mamour, lii dafa am solo. Te li ñuy wax nag, Cheikh Ibra yaatu na ginnaaw bu baax. Waaye nag man damay jàpp ni kii diingat Cheikh Ibra mooy ki ñëw fekk maam Cheikh Ibrahima Fall li mu tegoon, nga ñëw di jëf lu wuuteeg ni mu ko daan jëfee mook mag ñi ma àndoon. Ndaxte sànq fi ma doon daanelee sama kàddu mooy li fi woon démb mu ngi fi ba tey. Ku ko sàkku na ko mag ñi daan sàkkoo, da nga ko am ni ko mag ñi daan amee. Tey jii lu tax maanaam am na ñu ko si am benn benn, waaye li ñuy wax mooy kon ni mu daan demee, wax dëgg yàlla, mbir yi dëgër, ku naan taalibe laa léeg-léeg mu xaw a des. Li ko waral mooy sellal gi dafa des bu baax a baax. Nan ko xoolaat te xam ni mbiri Cheikh Ibrahima moom loo si boole boole te bokk si du si mës a bokk, waaye lu si bokk nga nar ko see génne it du si mën a bokk. Te it Cheikh Ibrahima mooy taalibe. Ba tax na xam nga ni ñu ngi doon waxtaan ak sëñ Laat Fall moom sëñ Modou Ablaye, wax ju am solo la wax. Ndax léegi da ngay gis sax mbokki taalibe yi, léeg-léeg nga gis ñoo xamante ne sama classe gi nga xamante ne xëy na xër rek moo ñu siy dugal. Dafa am njàngale mu Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibra bàyyi woon ci wàllu taalibe. Xam nga léeg-léeg da ngay gis ci buntu kilifa yi, nga gis yu ñu xewal léegi. Da ngay ñëw di fitasu. Te li ñu baaxoo woon gis ci soo yëglu ci kilifa mooy ñëw ni asalaamualeykum, taxaw déglu, bu la fayee nga taxaw diir, bu la nee bismillah nga dugg. Bu fekkente ni maanaam déggoo kenn ku yëngu fayunu la, nga taxaw ab diir wala nga jàll ne lay xaar, xam ni kat kilifa googu dafa jàpp. Waaye fi tasu te nag liñ naan delloo nuyoo farata la. Te ñaar ñoo xamante ne waxante nañ asalaamualeykum wa aleykum salaam, sunu borom daggal leen ay ñenn ca àjjana. Loolu yaakaar naa ni tuyaa boobu toll noonu bu ko nit xamoon xam ni Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima loolu la ñu fi bàyyi, ca loolu mooy taalibe.
Ne la yi xew léegi taxaw na ngir jëlee fi loolu.
Dëgg la.
Loolu di tuyaaba kese.
Yéeme la. Te xam nga fattasu xamee nañ ko si gis lu la yéem wala gis lu la loo xamante ni maanaam neex na sa xol dëgg, nga fattasu ko màggal ko, est-ce que baax na loolu. Waaye nag bu fekkente ni si buntu kilifa yi nañ delloowaat njàngalem démb ma, maanaam di def li nga xamante ni moom la fi mag ñi bàyyi woon, di yëglu si asalaamualeykum te taxaw déglu. Buñ la fayee du tax nga dugg si biir. Sànq sëñ jiil yi ñu ngi koy ziar, dellu nañ si lu am solo ni sax l'islam li mu rafetloo mooy doomu aadama bala ngaa déplacé wu si barabam da nga kaa war a woo wax ko ko ba noppi yëglu ni ñu koy waxee si makkaw taal bi. Waaye tey ji soo ko defoon ñu ne la mbiri tubaab la ak nangam, fekk ni l'islam dafa mat.
Cheikh Ibra loolu la doon def. Loolu nga wax léegi asalaamaaleykum moom la daan wax, ndax Baye Ibrahima Thiam de nee na ànd nañ ci buntu armeel yooyu ci njaarim, waaye dégg na ci làmmiñam mu ngi ca gannaawam taxaw mu ne donc asalaamaaleykum. Waaw, nee na booba kenn wuyu ci buntu armeel la, mu dellu na asalaamaaleykum, daa gisay teg ay wax. Lépp lañ mën a wax daal sëñ Sëñ Moussa Ka ne am na loolu des na ko misaal, waaye am na loolu làmmiñ du ko laal.
Dëgg la, dëgg la. Du ko laal, dëgg la.
Waaye di ziar bu baax waa kuréelu auditeurs yi nag.
Dëgg la, jàmbaar lañ, jàmbaar lañ. Sëñ Babacar Ndiaye mooy bu ñoom sëñ Lamp Fall.
Di ziar bu baax nag Baye Moussa Kallaamu la.
Jàmbaar la, jàmbaar la loolu.
Di ziar bu baax mboolem
Siyaaka Mbuub taximaan
waaw, Siyaaka Mbuub ñu ngi koy ziar bu baax. Di ziar bu baax sëñ Mbaye Diaw Baye Fall, moom itam Baye Fall Cheikh Modou Fall, moom sëñ Mbaye Diaw ñu ngi koy ziar bu baax a baax a baax. Di ziar Maam Lamp Thiaw, ñoom ñëpp di bokk ci kuréelu auditeurs yi. Soxna Marème Bey fàttewuñ ko, di ziar bu baax soxna Ndawa Ndaw, ñoom ñëpp.
Soxna Daba Fall duñ ko fàtte
soxna Daba Fall ñu ngi koy ziar baax, soxna Ndey Fall,
soxna Adja Sourang, soxna sëñ Fallou Diop moom it ñu ngi koy ziar bu baax.
Ñoom dañuy bàyyi xel jotaay bu baax a baax a baax.
Dëgg la, dëgg la.
Di ziar bu baax.
Nga xam ne mbokk yi mun nañoo yëglu.
Mboolem, waaw.
Waaye am na si leeral boo xamee ne sëñ Mamour day dellu si waat liñ doon wax sànq nu àggale ko. Xanaa mbokk ji bu ñu yëgloo ñu jël leen. Wane nañ fi ñaari photo yu ñu miin si Cheikh Ibra, waaye dafay baax léeg-léeg ñu gis ñaar si ay jëmm yoo xamante ni xëy na dañ leen di wane léeg-léeg naan ñooy maam Cheikh Ibrahima Fall, mel ni kon bii di jàll. Xam naa waree bu ñu ko mën a dañuy leeral ni photo bii du photo maam Cheikh Ibrahima Fall, ndax da ngay gis léeg-léeg si internet bi wala si Facebook am ñoo xamante ne sax dañ koy jël bind si suuf photo maam Cheikh Ibrahima Fall, wala ñu jël ko def ko sax seen page profil. Jàpp leen ni photo bii du photo maam Cheikh Ibrahima Fall. Xam naa ni sëñ Mamour ñàkkul ni duñ ko gëstu si mag ñi ba xam xëy na kan la si yoon wi la bokk wala ku mu mën di doon, ñu mën ko xam. Waaye Waaw, beneen bi mooy ki nga xamante ni xam naa ni photo bi xëy na daf ñoo rëcc wala bu ko régi amee, mooy bi nga xamante ni dañuy gis góor gi takk takkaay yi, en tout cas takkaay yu bari la.
bu ñuy dégg
Bii mooy photo Cheikh Ibra ak beneen bi mu taxawee si kii bi.
Kon daal ñu fàttali mbokk yi ne ñaari photo lañ tuubeegul ci Cheikh Ibra Fall.
Bu dul ñaar yi daal, wax dëgg Yàlla, du lu ñu mën a saxal
ni mbooloo mi te ànd te tam taxaw ci barak bi ak bi nga xam ne ci la doon tertoo sëriñ bi, mooy bi ñu wane léegi, mooy bii di da bii nii ci fond d'écran bi. Moom Cheikh Ibra Fall, defe naa ne sax wane nañ jëmmi Cheikh Ibra Fall Moom la.
ci wërngël.
Ñi ci des nag mooy ñi àndaloon. Am na ñu wax ne ñoom Blaise Diagne ñi ngi ci, ñoom Ngalandou Diouf, parce que boobu wax nañ ne mooy bi sëriñ bi ñibbisi te Cheikh Ibra doon ko tertu 1902, bàyyi ko fële ca Ndar, ñëw di ko tertu fii ci Ndakaaru. Moo doon photo boobu. Bi ci des itam mooy diggante Ndande wala Thiès fala ci baraag boobu ba fii mu ne baraag bi mi ngi dund, mi ngi Njaareem. Defe naa fii ak ci kanam tuuti danañ leen indil, danañ leen ko won leen fi nga kërum Njaareem gi ak xew-xew yoo xam ne xew na fa.
Ak histoire Njaareem.
Histoire Njaareem ci Cheikh Ibra Fall. Di bàyyi xel rek mbokki taalibe yi, ñi nga xam ne ñi ngi taxaw ci ligne bi. Képp koo xam ne rek
yëglu nañ, dina leen jël. Waaye sëñ Mamour, xam nga ni xew-xew bi nga xamante ni moom lañ dëgmal di ñaari rakkay Ndar yi, fàttali ko julli gi Serigne Touba julli woon si bureau gouverneur, nu koy màggal fële ca Ndar, di ko màggal it sa Kayaar. Di ziar bu baax sëñ Xaadim Njaay Kayaar ak mboolem kuréel gi koy màggal ci Kayaar. Xam nga loolu niñ koy defee si xew-xew murit yëpp rek, di niñ koy laytaalee maam Cheikh Ibrahima Fall, ndaxte mooy baabul muridin di bunt bi, te lépp looy defal Serigne Touba Xaadim Rasoul, maam Cheikh Ibrahima Fall mooy lañ koy cëralee ci lu njëkk. Mu mel ni ren ñu ngi ko cëralee Cheikh Chérif Hassan Fall, di jàmbaarub maam Cheikh Ibrahima Fall, bokk si ñetti si njabootu Cheikh Ibrahima gi nga xamante ni maanaam gëstu nañ lépp lu ñu war a mën a gëstu si nasaraan, doon ñoo xamante ni lépp lu ñu war a mën a xam seen diine ak seen wilaya fa sunu borom, kenn xamul nu mu doy.
Jànge foofa ca Ndar sax.
Lu am solo mu ngoog. Kon moom lañ ko cëralee ren njabootu Cheikh Ibrahima, njabootu Cheikh Ibrahima gépp nag, jiitu si njabootu Cheikh Chérif Assane gi, fas yéenee def kon ay convoi ca dëkk bu sell ba di Touba, waaye fii si Ndakaaru ak ca Thiès, fas yéene dajeek waa Touba incha Allah ëllëg si àllarba gi, fële nga xamante mooy tournant lu Louga ba si sortie ba. Bu ko defee daal di rek def convoi mën a dem ca ndax jéej lépp rek mën a teewee bisu Cheikh Chérif Assane bi nga xamante ni tuddee nañ ko ku ko mat.
Te it Lamp Fall fas yéene cee ànd ak yéen incha Allah, lépp lu fa ruuse rek ci Cheikh Ibra Fall danañ leen ko won ci kàttanu Yàlla. Di ziar bu baax mboolem, xam naa li ñu cëree woon ci waxtu dafa mel ne mat na, waaye ñu ngi ziar bu baax a baax Serigne Moustapha Thioune Fadia, ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Soxna Nogoy Mbay Fadia ñu ngi koy ziar bu baax, di ziar soxna Ndey Ndumbe Diouf sunu bàjjen, di ziar wax sëñ Fallou Mbacke, moom itam ñu ngi koy ziar bu baax a baax a baax, moom Serigne Cheikh Assou Fall. Di ziar sëñ Modou Ablaye Mbacke, fàttewuñ ko, fàttewuñu itam soxna Maam Fati Gueye, moom itam doomi soxna Khady Mbacke la, moom sëñ Bassirou, ñu ngi koy ziar bu baax foofu ci Yoff. Di ziar bu baax nag waa kuréelu Yoff bi nga xam ñoom itam ñooy màggal ñaar rakke, ñu ngi koy séntu bu baax a baax itam. Di ziar bu baax sëñ Saliou Fall moom sëñ Mourou Sa Fall, moom nekk foofu itam di bokk ci ñi taxawu ngontum Cheikh Ibrahima foofu ci Yoff. Di ziar bu baax a baax sunu tante soxna Soda Xumba, ñu ngi koy ziar bu baax, moom itam bokk ci ñoo koy taxaw bu baax, ak mboolem ñi nga xam ne rek dañuy taxaw kuréel ñaar rakke yi ci mboolem gox yi. Ñu leen ziar bu baax a baax a baax. Di fàttali mbokki taalibe yi ne leen incha allahu fas yéene nañoo ànd ak mboolem délégation bi nga xam ne moom la xalif général de Baye Fall, Serigne Cheikh Jëmb Fall, di yabal incha allah fële ca Ndar, ngir won leen lépp loo xamante ne bi rek moo ruuse foofee ci liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaye tamit kii nga ñu ko tudde muy Serif Assane Fall, nga xam ne Ndar mooy jaar-jaaram. Wax nañ ne fa la jànge, génn dugg fu bëri foo xam ne tey defe naa ne ku tudd Serif Assane xam ko ci njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall Baye Mouridine. Di ziar baax sëñ Amdi Khady Fall ak Serigne Cheikh Khady ak mboolem njaboot gi, fàttewuñu seen maam Lamp ni nga ko waxee.
Ko fàtte maam Gunda.
Maam Gunda Baye Sàkk, fàttewuñu ko, ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Sëñ Khalifa Fall ak sëñ Alaaji Fall, sëñ maam Cheikh Khady Faye, ñu ngi koy ziar bu baax, moom ne fii doomi Serif Assane Fall. Dafa mel ne sëñ Waaw, soxna Jëgg ñu ngi koy ziar bu baax, soxna Jàpp moom Serif Assane moom tam ñu ngi koy ziar bu baax, di ko ñaanal.
Soxna Jëgg Fall.
Di ziar bu baax nag sunu mbokki taalibe yi nga xam ne moom la ñuy ànd bu set ci jotaay bi, ku ci benn Sadikh, moom itam tubaarkàlla, ñu ngi koy ziar bu baax. Di ziar sëñ Mbacke Madina Seck, di ziar bu baax sëñ Assane Fall ak Sila, ñu ngi koy ziar bu baax, sëñ Makhtar Soto, Alaay Cheikh Gueye, ñu ngi koy ziar bu baax a baax a baax a baax. Waaye di doolee ñaanal baax jëwriñ sëñ naa liñ cun, suñu borom yàggal ko fi loolu tam nekk ak wér.
Moom day Baye Fall.
Tubaarkàlla.
Baye Fall.
Moom lii mu soobu ngir liggéeyal ko Serigne Touba ak Cheikh Ibra Fall, yàlla na ko sama
ak mboolem ñu koy jàppale, ñoom sëñ Ibrahima Gueye duñ ko fàtte, moom it jàmbaar la loolu, wax dëgg Yàlla.
Lu doolee sàkku ci murid yëpp nañ ñaanal sëñ Muntaxa moom sëñ Bassirou, yàlla na ko fi Yàlla yàggal ci barke.
Sëñ Tuubaa Cheikh Ibrahima ba jéego yi mission bii ko kii fi nekk Sëñ Tuubaa doxloo, Yàlla na ko àggale ci sagoom ci barke Sëñ Tuubaa Cheikh Ibrahima. Jërëjëf.
Jërëjëf.
Amiin.
Jërëjëf.